Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiital si nuyoo bi Serigne Thiénaba, suñu baay, baay Alxasan Seck, di ko ñaanal Yàlla gudd fan bu ànd ak wér. Di nuyu imaamu ratib bu Thiénaba, Serigne Cheikhou Amadou, ak imaam yi mu ko bokkal ñëpp, fa tabarakallah. Di nuyu Serigne Alsane Ñaan Seck, chef de village bu Thiénaba, ak chef de quartier yi mu ko bokkal ñëpp. Di nuyu xalifa Medina Sarr, teg nuyoo boobu si loxol ki nga xam ne mooy suñu baay xalifa Sarr, di xalifa ki nga xam ne mooy Baye Serigne Sarr, fa tabarakallahu. Ñu ngi si bisu Baye Serigne Sarr bu ki nga xam ne mooy moo nekk fii si Ndakaaru Njaay, woote fi bis bu rëy, muy bisu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wante bisu Baye Serigne Sarr di bis bu mag, bis bu mag. Tey ñu ngi fii si Dakaaru Njaay si bis boobu, ànd ak Thiénaba TV, wante ànd ak mbokku jullit yi, ànd ak mbokku taalibe yi, fekk si waa Medina Sarr fii si Dakaaru Njaay, bokk ak ñoom événement bi nga xam ne moom lañu fi am tey fii si Dakaaru Njaay, fekk si maam Serigne, macha Allah. Du ko defee rek, bala ñoo dugg si kàddu yi, dañuy jox ki nga xam ne mooy Serigne Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy nekk si coordinateur bi, di woote depuis bañ jàppee bis bi ba léegi, noppaluwul benn yoon. Ñu fekk leen nag si wàllu, macha Allah, wàllu njaayeen yi, fekk ko moom tamit mu nekk si liggéey bi, macha Allah. Duñ def lu dul jox ko suñu micro, dékk ko, incha Allah rabbi, mu ibbi ay kàddoom si li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ñu ngi koy commencé si bismillahi rahmaani rahim, bëgg koo àggale si alhamdulilahi rabbi alamin. Sëñ Ibrahima, waa Thiénaba TV ñëw nañ, commencé liggéey bi, macha Allah, fekk leen si wàllu ndekki yi, xéewal yi, wàllu njaayeen yi. Tey jii bi nga ñëwee gis gan yi commencé nañoo wàcc si wàllu teraanga yeeg yëpp rek liñ leen teeroo tey, ban yëg-yëg nga amaat si bis bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sëlmal ci Seexuna Tijaani, di gërëm mag ña ña dem, Yàlla yërëm leen, jéggal leen, tàmbalee suñu maam Ñàkkur Sarr, suñu maam Amari Ndaak, sëriñ maam Moussa Sarr, ba ci Baye Bakar, Baye Sëriñ Alaaji Sëriñ Taala Sarr, sëriñ Pape Sarr, ba ci suñu maam Ibrahima Sarr ak ñi ko seqal ñëpp. Bis bi nag bisub Seydina Muhammad la. Sëriñ Babacar Sarr tàmbalee ko woon ca 2019, 2024 ba ci 2025 tey. Tey jii mu tombeek 18 janvier 2025 fii ci Parcelle. Comme niñ ko waaje woon rek, comme li ñu waxoon ci avant première yi, bis yi romb na ba agsi ni tey. Tey jii ñu ngi tàmbalee ci alxuraan lañu fas yéenee tàmbalee, jàng kaamil alxuraan yi, def ay dog ci réew mi, jàng ay yaasin, ñaan Yàlla réew mi Yàlla def ci jàmm, def sutura, ñaanal mag ñi dem, Yàlla yërëm ñëpp, ñi fi des tey liggéeyal mag ñi. Toogaay bi, siège bi nekk ci loxol suñu maam Assane Seck ak suñu maam, suñu baay Abdou Aziz Sarr ak seen rakk yëpp. Ñu ñaanal leen seen siège yooyu, Yàlla na Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla yàggal leen fi, may leen wér. Fa ñu bëgg a yóbbu diine ji ak tarix weeg mbokk bi, suñu borom jàppale leen, doole leen bañ mën koo teg ci ay loxo bu ëllëgee bu leen Yàlla matale seen liggéey. Bis bi nag Serigne Babacar Sarr moo ko woote. Ni mu ko daan defee rek la koy defee. Bu ñu xëyee noonu la ñuy tàmbalee def taraaya nga yaa ngi nii, ndékki moom feetu xeetu ndékki yoo yaakaar rek am na fii ci Parcelle, ci kër gi. Ñi nga xamante ni sax amuñu suukar sax, bàyyi dañoo am suukar sax, dañ leen a bàyyi xel ci ndékki yi, ci laax yeeg, beñe yeeg, keeg yeeg, neem yeeg, fataaya yi, fa tabaarakallah, ba ci ginaar yeeg, lépp mi ngi ni tege. Kon daal képp ku sant li ba saw ba caam, boo ñëwee sa xol dina sedd sin taala.
Muy bis bu màgg, di bis bu rëy. Ku ne xam na ne gan yi ñu ngi commencé wàcc si, macha Allah rabbi. Te nekkul bis boo xam ne tey jii bis boo xam ne borom ku ne xam na ni jël na si ay matuwaay yu am solo. Muy bis bu màgg. Tey jii kilifa yi ñu ngi leen di gis ñu commencé ñëw. Tey jii ngeen tuddee ko borom daraja, wante ki nga xam ne mooy taawu Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na. Tey jii lan ngeen gis si bis boobu ngeen xam ni tey jii jël ngeen cër bi jox ko ki nga xam mooy Sëriñ Pape Seck, waa Kajoor, délégation yi nga xam ni ñu ngi koy waajal pour wuy si Serigne Mbaye Sarr. Tey jii yéen ban gis-gis ngeen am si bis bi?
Waaw, alhamdulilah, suñ taala, gis-gis bi rek mooy gis-gis bi ci doomu aadama yi am, ñëpp am ko ci. Ñoo ñëpp ñoo bokk fu ñuy xoole. Maam Amari Ndaag la, maam Ñàkkur Saar, Mbir mi di dox ba ñëw ci maam Alpha Mamadou, mu ànd kook sëñ Ibrahima Seck ak Baye Bakar Sarr. Sëriñ Madika Seck ñëw ànd ak sëriñ Talla Sarr, jàmbaar ja, Baye Fallou diine ji, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande. Kóllëre yooyu la sëñ Babacar Sarr gis, di ca dox, di ca wax, ba xam ni mbàtt bi daal ca ndaala rek lañ ko war a delloo. Sëriñ Madika Seck mooy borom alxuraan, borom Yàlla nee na, am cër bu rëy cekkeen, am cër bu rëy Mirina Sarr, nga xamante ni bii jenn jëmm la, lépp moo koy doxal. Bu Yàlla jëlee ko fi, doomam sëriñ Pape Seck di taawam, di xalifaam, toogee siège ba mat ko sëkk. Sëñ Babacar Seck daal bis bi ma xam ne ni bi daal moom laa woote fii ci parcelle, di bisu Seydina Muhammad. Bis boo gis day am tur, mu ne tur yi daal ak daraja ji ak maqaama yi, lépp lu aju ci bis bi jël naa lépp jébbal ko sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na. Ñu dem ba Kajoor fekk fa taawam, mu dalal ñu, teral ñu, ñaanal ñu, ñu yëkkati leetaram jox ko. Kon fas yéene tey ji bis bi bisam la, mu fas yéene ko ànd ak taaliba yëpp. Ku dégg xam ni woote bu la ci woote ni waa Ndakaaru, waa Thiès, waa Kajoor, nee na ñëpp nañ ko fi fekk. Waaye incha Allahu taala ci wàllu teeru ko, ànd nañu nag maire parcelle, ànd nañu commandant bi, ànd nañu chef de quartier bi, ñëpp ñu ngi koy xaar. Incha Allahu taala du fi tumuranke ci lem loo xamante ni bi lu ñu war a jëfandikoo la ci biir la. Waaye itam bu soobee suñu borom dañu am sécurité bu doy mat sëkk, xam ni xalifa maam sëñ Madické mooy ñëw fii ci Dakar fekk sëñ Babacar Sarr.
Jërëjëf, macha Allah, si kàddu yi rafet yooyu nga xam ni sëriñ bi yëkkati nga ko. Du ko defee rek ñu bàyyi la ba si kanam, incha Allah rabbi, ñu duggaat yeneen point yi nga xam ni ñu ngi koy waajal si bis bu màgg bi. Jërëjëf sëriñ Ibrahima. Waaw, incha Allah, dégg ngeen kàddu yi am solo yi ngeen xam ni sëriñ Ibrahima Sarr yëkkati na ko fii si bis bu màgg bi di bisu sëriñ Mbaye Sarr bi, macha Allah. Du ko defee rek, soxna si, macha Allah, gis nañ tiraanga yi, wante tamit soxna Betty di soxna sëriñ bi, macha Allah, gis nañ tiraanga yi am solo yi ngeen xam ne waajal ngeen ko gan yi nga xam ne wàcc si nañ fi. Ban yëg ngeen am si bis bi ngeen xam ne mooy bisu sëriñ Mbaye Sarr bi?
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, sant di gërëm ci teewaay bi. Defoon nañ ko daaw, fekkewaat déwén, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci teewaay bi. Teraanga bi moom pour ñëpp la, pour waa Medina la, pour waa Thiénaba la. Waaw, kontaan naa daal, kontaan naa bu baax, waaw.
Macha Allah, soxna si nee na kontaan na bu baax si li nga xam ne teeroo na ko gan yi nga xam ne ñu ngi ñëw. Ku ne xam ne ni wàllu njaayeen yi bari na, macha Allah, pour njaayeen rek ñoo ko waral. Ngeen ku gis li rek xam ni yéen waajal ngeen bis bi. Tey jii ban yëg ngeen am bi ngeen gisee gan yi ñuy wàcc si fii si Ndakaaru Njaay?
Kontaan, comme ni ma la ko waxee rek, bég, kontaan, te xam ne li ñu def yëpp pour ñoom la. Waaw, li ñu def yëpp pour ñoom la, pour ñu bég, pour ñu kontaan. Waaw, loolu kese la.
Ku ne xam na ni ay kilifa nga fi war a dalal. Te gis nañ ni ngeen yaatalee gan yi, gis nañ tamit ni ngeen taxawoo. Képp ku fi ñëw, ban lan ngeen koy ñaanal ak lan ngeen koy conseil pour bis bi ñu mën koo jàpp, mën koo téye?
Waaw, xam nga Thiénaba ak Medina dañoo bëgg ñu jàppeen fii di comme foofu rek, mu mel ni, waaw, mu mel ni ñu ngi Dakar, mais dañoo bëgg ñu jàpp comme ñu ngi mel ni ñu ngi Thiénaba wala comme ñu ngi Medina. Waaw, te bés bi ñuy ñaan mu gën a jëm ci kanam a kanam, incha Allah, waaw.
Mbokk yi, kon ni ngeen ko déggee rek, ñu ngi ànd ak Thiénaba TV, wante ànd ak Thiénaba 24 ci liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy def fii si Dakaaru Njaay. Macha Allah, soxna si, kàddu yi am na solo, wante soxna si, dégg nañ kàddu yi nga xam ne madame yëkkati na ko. Yan kàddu nga siy dool?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di sant sama sang bu baax bi, kon am contentement ci bis bu baax. Defoon nañ ko daaw, fekke ko, yal nañ ko continuer di def ci barke Seydina Mohamed, te lu man ren mu man lu ko ëpp, te mu di ngëneel. Di sant ñi fi ñi, di am contentement bu baax ci ñi fi ñëw, ñi def seen déplacement, ñi Dakar, ñi Thiénaba ak Bawal, ñëpp maa ngi leen sant, di leen gërëm, ñaan Yàlla fay leen.
Tiraanga yi, lan nga si wax li nga xam ne teeroo ngeen ko gan yi?
Waaw, di sant rek, di am contentement bu baax, waaw.
Jërëjëf soxna si si kàddu yooyu.
Ku ne xam na ni ay gan ñoo fi wàcc, macha Allah, ñu war a demal si cérémonie bi. Seen sa mbokk jigéen yi, lan nga leen di wax? Dafa am yu mu bëgg a wax si sëriñ bi.
Waaw.
Madame moom doyalu.
Wax naa, waaw, doyalu ma. Non, non, Waaw.
si wàllu teraanga yi. Mais tamit macha Allah, Ak maa ngi macha Allah.
ci sëñ bi, sang bi Sarr, waaw. Macha Allah.
Teraanga yi nga xam ne terale na leen ko.
Dëgg la.
Képp ku fi ñëw rek kontaan ndax seen jëmm.
Waaw.
Kon ngay doon sëriñ bi?
Waaw, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal teraanga yi gën a yokk, xéwal yi gën a yokk, ah, ñu toog ba di ko dégg, jàng yi di ko dégg fépp fépp fépp, incha Allah. Waaw, loolu la ñuy ñaan, macha Allah.
Jërëjëf, yéen a ko déggandoo si kàddu yi am solo yi nga xam ni soxna yi yëkkati nañ ko fii ci bisu Serigne Mbaye Sarr bi, macha Allah. Macha kontaan nañ. Lii tamit am na solo ndax lii rek lay mbokk di jariñ, wante lii rek lay taalibe di jariñ. Yàlla Yàlla fay leen yéen tamit ci seen taxawaay. Du leen neexoon toog rek daan ni am na ñu ñu ko defal, mais tamit jug ngeen def li leen war lépp si bis bi, macha Allah. Yàlla Yàlla fay leen, taxaw leen si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ko defee rek dañuy teg foofu suñu baaraam ba ñeneen, incha Allah rabbi, ñu dugg si ñoom, def leen dëkk leen suñu micro, ñu wax ñu bis bi, macha Allah, li nga xam ne moom moo ñu fi tax a ñëw ci bisu Serigne Mbaye Sarr bi. Du ko defee rek, macha Allah, ñu dugg si yeneen ruq yi. Jërëjëf Thiénaba TV, jërëjëf Thiénaba 24 si liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def si bisu Serigne Mbaye Sarr bi. Macha Allah, ñu ngi fii si bisu Seydina Mouhamed bi nga xam ne Serigne Mbaye Sarr moo ko taxawal fii si Dakar, Parcelles Unité 15. Macha Allah, ñu jàkkaarloo waat suñu beneen mbokk, wante suñu beneen xarit si bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Mbaye bi. Yan kàddu ngay sànni si bis bi nga xam ne moom lañ nekk ni muy bisu Serigne Mbaye Sarr bi?
Macha Allah, am na solo. Ku ne xam na ne Serigne Babacar Sarr moom sunu dëkkandoo la, te ñoo ngi nuyu waa Thiénaba TV di wax na leen wax dëgg Yàlla, Thiénaba 24 nga xamante ne bi waa Parcelles ñëpp ñoo ngi koy xaar. Sànq rek avant may ñëw rek maa ngi ciy wax ak monsieur le maire Aboubacar Djamil Sané. Ku ne xam na ne Aboubacar Djamil Sané mooy maire Parcelles Assainies, te ku ne xam na ne digganteem ak Serigne Babacar Sarr, ndax Serigne Babacar Sarr moom wax ci moom dafay yomb, te ci kanam tuuti dinañ ci xam dara, ndax liggéey na ci secteur bi loo xam ne jàpp naa ne képp ku nekk Parcelles Assainies rek dina ci teew, ndax nit amul lu ay dëkkandoom, te def na fi nekkin bu rafet. Damay wax xam naa ci kanam tuuti rek, incha Allahu rabbi, ñëpp dinañ génn ci baas bi. Tey moom incha Allahu rabbi ku ne dina xam ne waa Madina Sarr ñoo xewle, ndax tàkkusaanu Seydina Muhammad rek, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek war nga teew ci bés bi.
Tey jii muy bis bu màgg, di bis bu rëy. Diggante Serigne Mbaye Sarr ak ci Parcelles, ku ne xam na ni bis bi mënoon na koo taxawal Mérina Sarr wala mu taxawal ko Thiénaba, wante xéewal googu mu ñëw bokk ko Parcelles. Tey jii yéen waa Parcelles, ban taxawaay ngeen si war a gën a mën a def ba nga xam ne incha Allahu rabbi Serigne Mbaye Sarr dina gis boppam bu baax a baax a baax, tam mu ngi koy gis ndax seeni taxawaay, wante tamit lan ngeen koy gën a ñaax ba tey jii li nga xam ne mooy bis bu màgg bi, incha Allah, mu gën a jëm kanam ba nga xam ne waa Parcelles gën nañ see teg seen loxo, incha Allah?
Mooy loolu, mooy nekkin bu rafet rek. Xam nga nit moom bu nekkee ci gox, nekk fa nekkin bu rafet, yoon la bu xewlee ñëpp teew. Sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak waa police unité 15 nga xamante ne bi ñoo ngi war a commandant moo ngi war a def délégation pour mu ñëw fii pour sécurité bi doy. Ku ne xam na ne xalifa général bi dafa war a teew, te maire Parcelle Aboubacar Djamil Sané moo ko war a dawal, El Hadj Mbaye Niang, mouvement président force doxal ci dëgg. Boobu ba léegi ñoo ngi ciy waxtaan. Tey daal jàpp naa ne Parcelle moom kenn du des, incha Allahu rabbi. Leader yi Parcelle yëpp ñoo ngi waaj ba si Serigne Babacar Sarr bi, ndax Serigne Babacar Sarr ku ne xam na ne dafa am taxawaay bu rafet Parcelles Assainies fii si unité 15, nekkin fi nekk nekkin bu rafet nag, moo tax ñi nekk Parcelle yëpp ñoo ngi waaj. Te xam naa ne ci kanam tuuti, incha Allahu rabbi, dinañ xam ne Serigne Babacar Sarr nag taxawaay bi mu am Parcelles Assainies am na solo quoi, vraiment.
Sa kàddu gu mujj, sëriñ bi.
Waaw, kàddu gu mujj mooy ñoo ngi ñaan ñaax ñëpp rek, incha Allahu rabbi, nga xamante ne bii ñëpp dañuy génn après ci bâche bi. Ñu sant nag Seydina Mouhamed. Ku ne xam ne tàkkusaanu Seydina Mouhamed nag, wax dëgg Yàlla nag, dafa war a yëngu tey moom. Incha Allahu rabbi dinañ xam ne waa Médina Sarr ñoo xewle, incha Allahu rabbi. Ñoo ngi woo ñëpp daal, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah rek, ñoo ngi lay woo ci bésu Serigne Babacar Sall bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.
Serigne Babacar Sarr moo aye bis bu màgg. Dégg ngeen ko, macha Allah, si kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko si Serigne Babacar Sarr. Mooy bis bi nga xam ne waa Ndakaar kat téye nañ ko seen 15 loxo. Xam ne ki nga xam ne mooy doomu Thiénaba di doomu Mirina Sarr, tiraanga ji nga xam ne indi na ko fii bokk ak ñoom, macha Allah. Du ko defee rek suñu beneen mbokk bokk ak ñun kër gi, macha Allah, ak jàmbaaram si kër Mirina Sarr. Gis nañ liggéey yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def. Tey jii ñu ngi si bisu Serigne Mbaye Sarr, yan kàddu ngay yëkkati si bis bi?
Waaw, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, di santaat Yàlla bu baax rek, di wax ne wax dëgg Yàlla am mbégte, di xam ne bis bi moom suñu bis la. Ku ñëw ci bis bi rek di nga xam ne bis bi niru na borom. Ñun nag Yàlla dañoo féete la nu féeteeg di jawriñu taalibe yi, nekkal yor kàddu taalibe yi, waaye lépp loo xamante ne dafay war rek ñun la war. Kon nag su demee ni ñun bég nañ, kontaan nañ. Taalibe yi yëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, woon naa ñëpp, waaye ñëpp ñëw nañ. Kon xanaa di am mbégte ak kontaante, di xam ne sëñ Babacar moom, comme ni ko kii waxee sàng rek, ndawlal guddi la. Kenn ku nekk boo tegee sa loxo da ngay defee ndax yaa ci ëppale, waaye yaakaar naa kenn ku ci nekk lan la defal mënoo koof. Ñëpp ñi ñëw ñëpp dañoo fay si, waaye leble si ñu. Kon sëñ Babacar, yàlla na Yàlla defal ko xewal, yàggal ko fi lool. Nun daal wax dëgg Yàlla noo yor kàddu taalibe yi, waaye bég nañ. Waaye nag li ñuy béggee mooy ñoom ñi nga xam ne ñooy doxal daayira bi, leen béggee ci ñoom mooy yemale gi ñu yemale te intérêt taxul ñu ànd ak ñun, ndax la seeni bàyyi taxawan teg ko ci seeni loxo bàyyi ko ak nun, buñ ñëwaatañ du ñu reculer mètre. Waaye bu fekkoon ne dañ noo boole di seet kii yor ñaar dërëm wala kii yor fukk, kii yor ñaar dërëm, kon ànd bi demee nii. Loolu nag moo waral nu ànd ànd bi lu mat 5 at yoo xamante ne Bawal fu ne dem nañ fa, muy fab xaalisam di ko dugal ci biir def lu ne. Kon sëñ Babacar kenn mënu koo fay. Yaakaar naa àll bi nooy na nepp ci lañ ñëwee nag mu programme parcelle gi, macha Allah. Yaakaar naa troisième édition ci ren, Yàlla na Yàlla def muy ay téeméeri édition, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, macha Allah, si kàddu yi am solo yi nga xam ne waa daayira bi yëkkati nañ ko, wante tamit ki nga xam ne mooy coordinateur bi, sëñ Ibrahima Sarr, moom tamit yëkkati na ko ak soxna yi nga xam ne macha Allah ñooy soxna sëriñ bi. Fa tabarakallah, ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy soxna Absa Seck. Ku ne xam na ni mu mel ak sëriñ bi, si demlante bi, si xaritoo bi, si lépp rek, macha Allah. Soxna Absa moom lañ jàkkaarloo nii. Soxna Absa, sa bisu càmmeñ, sa bisu xarit, wante sa bisu lépp, ban kàddu ngay sànni si bisam bi nga xam ne macha Allah bisu mbégte la, wante bisu tiraanga la?
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu ngi nuyu mbokk fi teew lépp, leen ñaanal gudd fan ak ànd ak wër. Nga xam ne kontaan nañ daal. Danga ma forcé ci wax ji rek, waaye ma nga mën wax moom kiwuma ko, waaye kontaan nañ daal, kontaan nañu. Di ñaanal sama càmmiñ, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla na ko bis bi mu def ko ay téeméeri at. Lu mu ci man ren Yàlla na yokk ay at at, barke Seydina Muhammad. Maam Bakar, sama diggante ak moom, lu ma wax sànk rek, loolu sama diggante ak moom ku ne xam na ne war naa mën a nekk, ndax maam Serigne Sarr la ak Baye Mourou la woon. Baye Mourou dama daan jël ba Thiénaba, dama yóbbu ba ci néeg maam Serigne Sarr. Baye maam Serigne Sarr dama dugal ci néegam, def ay wax mag yooyu rek, génn àndaat ñu bi ba maam Bakar ka daara ja. Sama diggante moom dama naa leen mag ñi la ak Yàlla. Ñoom dañoo ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg ànd, Yàlla na taxawaay bi yàgg. Di ñaanal suñu xalifa, suñu càmmeñ Xalifa Sarr, moo taawu maam Serigne Sarr, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, mu yàgg taxaw ak rakkam. Ñu ñaanal suñu jongo mooy Adja Penda, moom tam nekk Thiénaba def la rafet rek, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di ñaanal Alaaj Demba Ngañ Sarr, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla guddal ay fanam ak képp ku yeewoo Caareen rek, sama xol sedd na ci yow. Képp ku fa yeewoo rek sama xol sedd na ci yow. Kontaan nañ bu baax.
Ku ne xam na ni bis bi bisu tiraanga la, wante tamit bisu mbégte la. Li ma wax sànq ni Serigne Mbaye Sarr du ko neexoon taxawal ko Mirina Sarr wala faneen, wante ji mu jagleel ko waa Dakaaru Njaay, muy bis bu rëy di bisu mbégte. Ban ñaax nga si, ban appel nga siy defaat si njabootu Thiénaba yi wala njabootu yoo xam ne sax ñu ngi bokk si kër gi nekk faneen, ban appel ngay def ñu gën a mën a jàppaat bis gi, bis bi gën a mën a aussi si bis bi nga xam ne mooy bisi Serigne Mbaye Sarr?
Ah, gën a góorgóorlu rek te xam ne lépp benn la. Ñu gën a góorgóorlu, gën a laxasuwaat, xale yi nañ gën a laxasuwaat te xam ne seen maam la ñuy liggéeyal. Nañ gën a góorgóorlu, gën a bokk ndey bokk baay, te xam ne seen maam la ñuy liggéeyal.
Maamara Ndaak moom tànk kanam la, amul tànk ginnaaw. Mu gënoo góorgóorlu rek, incha Allah Yàlla na leen jàppale. Kontaan nañ bu baax.
Jërëjëf si kàddu yi am solo yi nga xam ni soxna Absa Seck mu bàyyi Mori Seck yëkkati na ko fii si bisu Serigne Mbaye Sarr bi. Waaye ñuy jàkkaarloog ki nga xam ne mooy suñu yaa Penda, macha Allah, di yaayu Thiénaba TV.com, bàyyi léppam tey, dagg léppam ñëw bokk ak ñun bis bi. Du ko neexoon ni samay doom dem nañ, déedéet, wante tey jii ñëw na bokk ak njaboot gi bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Mbaye Sarr bi. Suñu yaa Penda, ban mbégte nga am si bis bi nga xam mooy bisu Serigne Mbaye Sarr fii si Dakaaru Njaay?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, nuyu ñu nekk ci jotaay bi yëpp, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, ndax bis bi dañ ci am kontante boo xam ne fii lañ taxawoon daaw ñaan ci, ñaan gi essi na, yal nañ fi taxawaat déwén ñaanaat ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu nag mboolem fami caareen yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu Baye As Seck, xalifa général bu Thiénaba, di ko ñaanal. Di nuyu mboolem ku nekk ci jataay bi. Di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci Seydina Mohamed, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla may leen fan bu gudd ànd ak wér. Waaye caareen moom nii rek la, nii rek la, toppante nañu, bëggante nañu, jàppalante nañu. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ànd bi. Sëñ Mbay lii muy def mag ñi la ko defal, mag ñi nag ku leen di defal doo gëstu sa ginnaaw. Waaw, ndax ñoom ñëpp taxaw nañ. Ñun jëru woon sax ñuy wax, ndax suñu xalifa, suñu xarit, suñu soxna yëkkati na kàddu teewal fi sëriñ képp ku sant Seck ca dëkk Thiénaba, muy soxna Asama Kan Seck mu bàyyi Moori Seck. Kon bu waxee rek ñun waruñu ci woon a teg baat, dañoo waroon a ñaan rek, waaye ñu dellu ñaan rek. Sëñ Mbay lii muy taxawal, Yàlla ne Yàlla dimbali ko ba sëñ Mbay doomam ji di ko taxawal ak njaboot gi yépp ñu fekke ko. Di sant soxnaam yépp nag, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax bu fi jigéen góor mën naa woote, waaye bu jigéen mënee bu jo kii jigéen ay mottali. Kon ñoo ngi sant ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di sant xalifa bi ci jiite caareen ak ka ca topp ba ki ci mujj suuf. Di sant mboolem ku sant Saar, bàyyiwuñu kenn. Yal na Yàlla gën a mottali, gën a jàppale, gën a taxawal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf yaa Penda si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko si bisu Serigne Mbaye Sarr bi, di kàddu yi am solo nga yëkkatil ko sax suñu bàyyi Khalifa Sarr, wante tamit nga yëkkatil ko njabootu caareen gépp. Ñu nekkaat ak suñu beneen bàjjen, macha Allah, si taxawaay yu am solo yi nga xam ne taxawu nañ ko seen raq, seen soppe. Yaay booy, ban yan kàddu rek ngay dool si kàddu yaa Penda yi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm rek. Penda moom bu waxee ba pare, waa cekkeen yëpp wax, amatuma ci lu may wax. Maane sëñ Mbay ñoo ngi koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Bis bii li mu sémb nii, at mu jot day gën a neex rek, te mag ñi la ko defal ci barkeb caareen, waa Mirina Sarr ak waa Canaba la ko defal. At mu jot day gën di neex rek, te Yàlla dina ko mën loo dund ba njaboot gi di ko ci aw xale yépp. Di sant soxnaam mi, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla dolli xéewali, dolli wér gi ak wérli. Kontaan nañ trop daal. Bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku koy def ñëpp a ci kontaan. Kontaan nañ ci sëñ Mbay moom, kontaan nañ ci bu baax. Waa caareen moom dañoo mànkoo bëggante, ñun ñëpp benn lañ ànd, ñun ñëpp a bëggante. Ñoo ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Muy bisu mbette, di bisu tiraanga, bisu Serigne Mbaye Sarr, fa tabarakallahu, bu Mirina Sarr, di bis bu mag fii si Parcelles Unité 15. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy suñu bàyyi Serigne, macha Allah, di kilifa, waan tamit di ku bëgg kër gi, macha Allah. Tey njabootam am bis bu toll nii, du ko defee rek moom la ñuy jox kàddu gi mu nuyoo, sant, ñaan, incha Allah. Du ko defee ñu duggaat ci mbooloo mi, wan leen bis bi nga xam ne daal mooy bisu Serigne Babacar Sarr fii ci Parcelles, ci bis bu màgg bi. Kon du ko defee rek, Serigne bi nga, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu islam bi yëpp, di nuyu képp koo xam ne ajuña ci biir tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Cherif. Bu dee ci yoonu Cheikhu Canaba, ñu jiital ci xalifa général de Canaba. Bu dee ëttu maam Ñakkur Sarr, ñu jiital ci sëñ Abdou Aziz Sarr.
Tey jii nag sëñ Babacar Sarr mu maam Serigne Sarr mu maam Ñàkkur Sarr moo aye fii ci Parcelle unité 15. Ay bokkam yépp daje fi, ay soppeem yépp daje fi, taalibe yi Seexu Canaba yépp daje fi. Tey jii ñoo ngi fii ci biir saal bi, ànd ak kilifa ak sëriñ Babacar Sarr mi woote tey, muy sëriñ Alxaaji Sarr mu maam sëriñ Sarr mu maam Ñàkkur Sarr. Tey jii ñu bokk nekk ci biir bis bi di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko àggale sago ak jàmm. Ñoo ngi làngal sunu rakk, sunu xarit, sunu soppe sëriñ Ousmane Sarr, fa tabarakallahu, ànd ak sunu rakk, sunu xarit sëñ Mouhamadou Fall Sarr bu Baay Taala Sarr, ànd ak suñu rakk, sunu xarit Baay Taala Ñas Jóob, di sunu soppe, di sunu wëlëre, ànd ak sunu rakk, sunu xarit, sunu wayjur Baay Taala Sarr bu Baay Xalifa Sarr. Mu ñeen ñëpp ñu ñëw ci ndigalu sëñ Alpha Sarr Mamadou bu Baay Xalifa. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla bis bii ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani, mottale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Fa tabarakallah, bis bi daal ni muy tëddee mooy sëñ Babacar Sarr ci ndigalu ay kilifaam la ko jote, ko kenn jiituwu ci sëñ Alaaji Sarr mi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu nekk ci boppam, toftal ci sëriñ Paaleen Sarr, toftal ci nag kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci kër ga, muy sëriñ Xalifa Sarr mi seen xalifa wayjur, muy bàyyi xalifa di wayjuru sëñ Alpha Mamadou bi nga xam ni moom réseau bi ci Canaba. Baye Xalifa ak rakkam yépp nag ñoo joxe ndigal ci bis bi. Sëriñ Madika Sarr a ngi ci biir, sëñ Mouhamad Sarr ca Jidda mi ngi ci biir, fa tabarakallahu, ak sëriñ Alpha Mamadou ma ca Espagne, ak sëriñ Abdoulaye Sarr ma ca kër ga, ak Baye Talla Diagne ak sëriñ Habib Sarr. Ñoom ñépp nag fa tabarakallahu ñoo ngi ci biir bis bi. Ñu fekk si nag suñu kilifa, suñu xarit, suñu wayjur sëriñ Mouhamadou Sarr bu Baabu Salaam, bokk kook sëñ Habibu Sarr ak sëriñ Maam Amadi Seck. Ñoom ñépp tey jii bis bi seen bis la, ndax ñoo ci joxe ndigal, ñaan ci, jiital ci. Ñu ñëw fekk si kan? Sëñ Bakar Sarr mi nga xam ni fa tabaarakallaahu maam sëriñ Sarr sama turandoo mooy wayjuram, dippee ko magam maam Bakar Sarr. Su ñëwee fii nag ci Parcelle woote fi bis ngir Yàlla delloo mbatt ca ndaala rekk la, ndax Mirina mooy ëttu baayam, Canaba mooy ëttu sëriñam. Tey Dakar la liggéey si. Comme ñëw na Dakar nag liggéey si fi, liggéey si fi ngir Yàlla ak dundal yëfi mag ñi. Kon bu ñëwee fii wàcc na. Fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin. Bis bii nag, Yàlla nañ ko Yàlla mottali ci jàmm ak salaam. Bis bii sëriñ Ngañ Demba Saar dégg naa lu def ci lu rëy, mu jiite ay taraanga boole kook ñim ko booleel, Muhammad Yaasin Mbuub ak ñiñ ko bokkal ñépp, ak sëñ Alpha Sarr mi nga xam ni moo moom réseau bi, jóge ba Canaba andil ko taraanga boo xam ni defar na bis bi. Papa Ngañ, macha Allah, Yàlla na Yàlla dogal lépp loo ci def ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp, te Yàlla sàmm la te musal la te muccal la. Yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, ndax fii nga ko def, ki nga ko andil sa wayjur lañ ko dippee. Kon taraanga moom Yàlla na yàgg sa loxo, ndax njëkkewul fii, mujjewul fii. Fu diine tëgg ci biir Sénégal, sa taraanga dem na fa, sa kàddu gu rafet dem na ca. Yàlla nga ko yàgg man. Ñoo ngi ndokkeel ñépp, képp ku sant Sekk te nekk Canaba, li dale ca xalifa ba ba ca ka ca mujj gane àdduna, di sunuy kilifa, ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni taxawaay ci bis bi rafet na, Yàlla gën a rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ba tey ñu toppal leen ko kon niñ ko yàgg a defee rek, ñu ngi nii jàkkaarloog soxna maam Fama.
Bokk si bis bi, macha Allahu rabbi, taxawaayam am na solo lool. Si suba ba léegi mu ngi nekk si activités yi pour bëgg bis bi dox. Soxna Maam Fama, yan kàddu ngay sànni si bisu Serigne Mbaye Sarr bi nga xam ne dagg nga say activité, dagg say itte, bokk ak moom lépp nag moo tax nga dagg say activité, yan kàddu ngay sànni?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Li ma ciy sànni nag du bari, di wax ni kontaan ci bés bi parce que lii dafa neex. Woote ñu wuy si la nekk na loo xamante ni yomb na yombul, te tey jii boo xoolee ñi fi nekk ñëpp, famille Sareen ñëpp nga fi gis, macha Allah. C'est bon.
Yan kàddu, yan ñaax ngay def si bis bi si mbokku caare yi ak macha Allah sa morom yi nga xam ne war nañoo gën a jàpp bis bi, ndax bisu teraanga la, wante bisu xéewal la, bis boo xam ne bisu ñaan la. Tey jii ñaan boobu nga xam ne yéene nga ko sa mbokku jullit yi, yéene ko sa mbokku taalibe yi, lan ngay ñaax sa mbokk yooyu?
Waa, li may ñaax sama bopp di ko ñaax sama mbokk yëpp, waa Sareen ak képp ku bokk ci famille bi, mooy que ni sama papa Sëñ Mbay miy def lii.
Waaw, sëñ papa, sa papa Serigne Mbaye, macha Allah, ku ne xam na liggéeyam, wante ku ne xam na mbaaxam, ku ne xam na tamit ay taxawaayam si bis yi nga xam ne moom la woote. Si jàpp ndem mooy xool kër gi dox. Kon tey jii lan nga koy ñaanal?
Waaw, Pape Sëñ Mbay moom li ma koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle, dem ba jàng yi ñu koy tànt tànt yu mag a mag a mag, incha Allah. Loolu daal laa koy ñaanal.
Mbokk yi, ba tey kon ni ngeen ko gisee rek, macha Allah, nee naa leen bisu teraanga la. Di nga fa gis waa Canaba, di nga fa gis waa Laayeen, di nga fa gis waa Ñeseen. Kii ñi jàkkaarloo nag si kër Baye Niass la bokk, bokk tamit si kër gi, macha Allah. Daaw bokkoon nañu ak moom plateau, kon nii ren tamit ñu fekkewaat, kon Yàlla nañ ko fekkewaat ba ay déwén si daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bisu Serigne Mbaye Sarr. Ngeen bokk ak moom teraanga ji nga xam ne macha Allah du leen neexoon toog lépp di leen fi fekk, mais defu leen ko. Jël ngeen seen temps, jël seen itte, sànni nale bokk ak moom jotaay bi. Te ji yan kàddu ngay sànni si Serigne Mbaye Sarr mi nga xam ne moom moo am bis bii?
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. En tout cas kontaan nañ trop, wax dëgg fa neex Yàlla, kontaan nañ. Man instant bii di tey la 18, tey la judd Maulana Cheikh Ibrahima Niass, mais mënuma dem parce que dëkkandoo mbokk la. Waaw, moo tax ma toog fi parce que jaral nañ ko, ay dëkkandoo yu baax lañ, wax dëgg fa neex Yàlla. Loolu dama koy dëggal parce que fii dama fee defoon temps yi ne daayira, xool ne ñaseen, xool ne xaadir, xool dara, dafa ñëw teewlu ba wàcc jotee ci suuf, dafa wàcc ci suuf toog ñëpp comprendre nga. Moo tax loolu nag dama koy dëggal parce que loolu nit ku baax rek la moo koy def, parce que lépp benn la, xaadir, ñaseen, laayeen, lépp benn la, wax dëgg fan lépp ci Yàlla la.
Jëf, macha Allah, si kàddu yi am solo yooyu. Ba tey ñu ngi nekkaat si ruq-ruqaan yi, fekk fa nit ñi ñuy wax seen, macha Allah, seen i kàddu si bis bi di bisu Serigne Mbaye Sarr. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Mbaye, ku ne xam na taxawaayam si kër gi. Ku xewle day dagg itteem yëpp ñëw bokk ak ñun liggéey bi, bàyyi lépp, doon Baye Fall. Moom doo ko gis sax, kon tabaarkàlla day doon Baye Fall, laxasaayu ba mu dëgër, nekk si wàllu teraanga yi, nekk si wàllu organiser bi, nekk si lépp. Tey ji yan kàddu ngay sànni si bis bi?
Waaw, alhamdulilah, xanaa di sant Yàlla bu baax, dolli ci tamit lañ santoon, di wax ni bis bi fekkoon nañ fi daaw, fekkaat nañ fi ren, yàlla nañ fi fekkaat déwén ak yi déwén yi déwén, ba bépp taxaw boo xamante ni mës nañ ko fee taxaw rek, suñu borom gën ñoo kàttanal, gën ñoo dooleel, gën ñoo tamit def ñu gën a nekk ay taalibe ba mën a taxawu bis bi comme niñ ko bëggee. Sëñ Talla, maa ngi lay ziar bu baax. Alhamdulilah, comme niñ ko waxee rek, maanaam bis bi daf ñoo ñor, te li tax mu ñor ni mooy parce que sunu bisa la. Waaw, nit nag bu amee sa bis da nga koy fonk. Sagam nag maanaam rawatina Baye Bakar Sarr bi nga xamante ni ñoo bokk benn turandoo, ñu tuddee ñu sunu maam, maam Bakar Sarr, mu xewle tey woote lii, ay mbokkam teew, ay àndandoom teew, dëkkandoom teew, ba bépp dëkk rek fu waay nekk yaay ñëw ngir bokk ak moom bànneex bi bisub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boo gisee saa chaque jour rek ñu nekk ay taalibe ñu topp si ginnaawam, parce que sunu kilifa loolu lañu nàmbatal.
Te loolu lañ gis ci tamit sunuy mag. Ndax wolof dafa wax ne kaala bala moo jiitu ci doq na njëkk ci ndigg ba pare. Kon ñun si sunu kaala yëgagul sunu baat, sunu ndigg lañ ko fas yéene takk, topp suñu ginnaaw yu baay, topp suñu ginnaaw yu mag, incha Allah, ba lépp loo xam ne joxoon nañ ko rek ñu mën koo dagg si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allah.
Sarr taxawal ko fii si Dakar Ndiaye, Parcelle unité 15, macha Allah, di bis bu am solo, di bisu tiranga, wan tamit di bisu tiranga, wan tamit di bis boo xam ne macha Allah ñëpp bàyyi nañ ko xel. Du ñëwee rek xel yëpp fi lay nekk. Tey ji macha Allah jàmbaaru Seexu Canaba, wante jàmbaaru diine ji, jàmbaaru l'islam bi, macha Allah. Mu sopp ñu si lii ñuy def, ñun tamit ñu sopp ko torop, macha Allah rabbi. Ñu bëggante ngir kër gi, macha Allah. Du ko defee moom rek la ñuy jox kàddu, incha Allah, mu feeñal mbégteem si bisu Serigne Mbaye Sarr bi nga xam ne macha Allah xarit la, soppe la, taalibe la si Médina Sarr, wante tamit si kër maam Cheikh Thiénaba, maam Ahmadou Ndak. Du ko defee rek nga yëkkati kàddu feeñal sa mbégte.
Waaw, di asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare Baye Assane Seck xalifa Thiénaba, yàlla na fi yàgg tànd ak wér, ak bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko mboolee mu julit. Di nuyu waa Thiénaba yëpp, di la sant yow it, comme ni ko waxee rek, soppe la ñu, xarit lañu, ndax ñu bokk teen rek ñoo la soy goj. Waaw, man moom képp ku dëkk Thiénaba rek, bëtu Seexu Thiénaba laa lay xoolee. Waaw, te loolu moo nekk ci man, amul xaaj, amul seen, amul xale, amul ndaw. Waaw, bis bi nag li fi ñëw, ñun dañoo bokk ci bis bi, muy daayira Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Sëñ Mor Faye di jëruñu taalibe yi, ñu teg ma ci kawam, maa topp ci moom. Waaw, dëgg Yàlla, bis bi comme ni ko defee rek, ñëw nañu, incha Allah ñu ñëw wàllu sécurité bi, te incha Allah gan yi ñëw ñu ngi leen teeru. Te ku si ñëwee tamit, bu soobee Yàlla dina dalal bu baax, nga am dal bu baax, nga ñëw ci jàmm, demaat ci jàmm. Waaw, loolu daal mooy suñu tànk ñun, ànd ak sëñ Babacar nag bis bi, ndax sëñ Babacar tey ñun ñi taalibe yi, kenn ku ne ñëw na ba sa dëkk sampal la fa bés. Waaw, bis boobu day di màgg, di màgg, di màgg, tey ba naan ay gàmm lañ koy def. Kon tey bu ayee tey ko ñëpp dañuy bàyyi suñu yëpp ñëw ànd ak moom ci bisam bi. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na koy teewe at yu bëree bëree bëri ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu daal.
Yan kàddu nga siy dolliwaat si li nga xam ne mooy wàllu tiraanga yi? Gis nañ ni macha Allah gan yi tamit ñu ngi wàcc si bu baax a baax a baax si bisu sëriñ bi, macha Allah. Tey tamit ñu tuddee ko koo xam ne xalifa sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na am ay taxawaay bu baax a baax a baax si ndono waajuram, wante si ndono tariixa Seydil Mujahid maam Ahmadou Ndak, muy sëriñ Pape Seck Mourtada. Biñ jëlee bis boobu tuddee ko ko, ngeen yëg ko, ban yëggee ngeen am si bis bi nga xam ne moom lañ ko tuddee?
Waaw, bis boobu nu naan Babacar daa delloo mbaat ca mbooy mbooy la, na man samay jamono yoo fàttandiku su ma saa ñëw sëñ Talla, mos a gis sëñ Talla te gisoo sëñ Madické Seck ci wetam. Waaw, mos a gis sëñ Talla te gisoo sëñ Madické Seck ci wetam. Kon tey bu rakkam ñëw def loolu, kon daa delloo mbaat ca mbooy mbooy la. Waaw, dañoo kontaan na si Pape Seck. Wax dëgg Yàlla, bi ñu xamante yàggul, mais nag nit ku baax la. Tey sëñ Pape Seck dara jomb ko. Waaw, lu mu am rek da ko yeyoo, ndax nit ku baax la, nit ku laabir la, nit ku bëgg njaboot la. Waaw, xanaa di ko ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam lool. Yan bi nga xam ne moom la yenu, Yàlla na oyof ci kawam ci barkente bi. Waaw, teraange nag Babacar moom li jomb ko. Babacar mën na am lépp lii ndax xolam ak yaatuwaayam ak bëgg doomu aadama. Waaw, ndax lépp lépp mi ci doomu aadama yi. Soo amee nit ñi am nga lépp, boo ñàkkee nit ñi nag ñàkk nga lépp. Te Babacar ñëpp la yem. Waaw, kon day ñaan Yàlla lii Yàlla na gën a yokk, dem ba doon xajati fi daal. Loolu la koy ñaanal, bu dee am ci kontaan bu baax a baax a baax.
Muy soxna Baye Serigne, macha Allah, moom tamit taxawaayam ci bis yi, macha Allah, fépp fu ñu gis suñu Baye Serigne rek si lu mel ni muy bëgg diine ji, bëgg kër gi, di nga ko gis tamit, macha Allah, moom tamit mu nekk si wet googu. Kon nga xam ne tamit diine ji moo ko ñor, tariixa bi moo ko ñor, wante liggéeyu kër maam Babacar Sarr moom moo ko ñor. Du ko defee rek, soxna si, yan kàddu nga yëkkati si bésu Baye Serigne Sarr?
Waaw, li ma si mën a wax lenn la, Papa Sëñ Mbaye maa ngi koy ñaanal bésam bi mu yàgg ko teewee, ndax moom nit ku baax la, ku bëgg diine, ku bëgg tariixa bi. Ñu ngi koy ñaanal mu Yàlla na ko Yàlla taxawu, mu koy def ay ati at ci barki Seydina Muhammad.
Muy bisu mbégte, di bisu tiraanga. Ku ne xam na ni gis nañ ñu ngeen di toppatoo gan yi. Si wàllu tiraanga yi, gis nañu wàllu njaay yi, macha Allah.
Waaw, macha Allah, lépp doy na. Teraange moom lépp doy na, ndax bi ñëwee ba tey ñu ngi lekk, ñu ngi naan, macha Allah, dara manqué wu fi. Ku xool fii xam ne dara manqué wu fi, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla saxal teraange yi. Barki Seydina.
Jërëjëf, macha Allah, Serigne Talla, dégg ngeen kàddu yi am solo yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko si suba gi. Su ko defee rek dañuy jël suñu li nga xam ne mooy suñu jotaay, dem si fi nga xam ne fa la ñuy wàccee kaamil yi, macha Allah, ànd ak ñoom si jàng Alxuraan bi. Duñ paree, incha Allahu rabbi, ñu duggaat defaat noonu si ruqi rek ay interview yu am solo. Thiénaba TV dina leen ko andil fii si Dakaaru Ndiaye, Parcelles Unité 5, si bisu Serigne Mbaye Sarr bi. Du ko defee rek, incha Allah, Serigne Talla, ñu dem si kaamil yi.
Waral woote bi tey te Serigne Babacar Sarr nekk ca bopp ak ay mbokkam. Bu ko defee, yéen ñi teewlu, ngeen xam ni kaamil bi wàcc na, macha Allah. Ñu teewlu, ñi ngi bëgg a jàng xatmu bi, incha Allah. Lépp lu ci waay yéene, Yàlla suñu borom nangul ñu ko. Ñi nga xamante ni ñoom la ñuy fàttaliku ci bis bi, Yàlla Yàlla yokk seeni leer ak mboolem jullit bi jaahi nabil Mustafa alayhi salaatu wasalaam. Delluwaat di ñaanal waay tawat yi, waay aajo yi, Yàlla mën na lépp ci kaamil bi, incha Allah. Bu ko defee, bu kilifa yi pare rek, incha Allah rabbi, ñu xamee ko noonu. Ku mën a ñëw teewlu ñaan gi, nga teewlu, incha Allah. Yàlla Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daara ni barki Seydina Rasulullah, ormay Cheikh Sidi Ahmad Tidiane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جعلنا الله منهم. وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان، فاكتبه منا على التمام والكمال ومن كل الأحلاف، فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قراه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وأمنا وأمن موتانا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعت رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان.
أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بحلعة القرآن، وآفنا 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 من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه وبركة ونور ما تلوناه هدية واصلة ورحمة مكتسلة من كتابك العزيز لروح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى روح من كان سببا لاجتماعنا وقراءتنا، Maam Bakar Sarr, Baye Serigne Sarr, Oustaz Ibrahima Sarr, Baye Talla Sarr, Papa Sarr, Soxna Rokhaya Diouf, Pape Badiane, Moustapha Ndiaye, Serigne Koso Sène, Serigne Yamar Sène, Serigne Yamar Sarr, Soxna Kiné Silla. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa ja'al al-jannata maswaahu wa ma'waahu, farawhun wa rayhaanun wa jannatu na'iim. Barada Allahu a'zamahum wa naqdara darihatuhum wa nawwara quburahum wa askanahum fi a'laa illiyin li jiwaari sayyidil awwalina wa ummahatil mu'minin ma'a annabiyina wassiddiqina wassuhadaa'i wassalihin, wa ila arwaahi jami'il mu'minina wal mu'minaati wal muslimina wal muslimaati al ahyaa'i minhum wal amwaati ajma'iina aamma, wa ila jami'i ashaabil khayraati minal mu'minina wal mu'minaat. Allahumma ansur man nasara ad-diin wa ahzur man hazara al-muslimin. Amiin, amiin, amiin ya rabbal aalamiin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa bihaqqi allahumma la taj'alna fi maqamina wa fi darina wa fi majlisina hadha dhanban illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa safayta, wala faqiran illa aghnayta, wala musafiran illa raja, wala mayitan illa rahimtahu, wala hajata min hawa'ij dunya fihi ridan wa li jami'il mu'minina illa qadaytaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ilahi al-aman al-aman, ilahi al-aman al-aman. Ilahi nas'aluka al-afwa wal afiya wassalamata fi ddini wa dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم أرحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sotti ko ci mbooloo mi, sotti ko ci way dawlu yi, way tawat yi, waaye nag sotti ko ci waa gox bii nga xamante ni tey jii ñoo ñu dalal, Parcelles Assainies unité 15. Yal na fi Yàlla dolli xéewal. Bu ñu jógee ci bis bi daal, yal na Yàlla dogal waa Parcelles xam ni yëg ni fa tabarakallahu kaamil bi ay tawfiix dolleeku na ci koñ bi ak gox bi. Yàlla am na ko, mën na ko. Bu ko defee kaddu yi benn kaddu lay doon. Sëriñ Pape Serigne Sarr lañ koy jox, macha Allah. Bu ñu paree nag ci loolu, incha Allah mën a yolomal yëg ci kaw, incha Allah def mbiru njaayeen yi, mën a libérer comité d'organisation bi, ñu yeggale seen liggéey, incha Allahu rabbi. Yàlla nañu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko defee sëriñ Pape Serigne, kaddu gaa ngi, incha Allah.
Wa barakaatuhu. Dafa mel ni fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, bis bi liñ ci gënoon a yittewoo mat na. Bis soo ko wootee lépp di Yàlla, mbiri Yàlla dara ëpp ci Alquraanul Karim, ndax mooy waxam. Leetar la boo xam ni bu jógee ci borom bi jëm ci jaami. Jaami tey suñu jaaxlee delluwaat ci Yàlla rekk moo leen war. Te bis bu mel nii suñ ko wootee fii ci Parcelle unité 15, jël Alquranul Karim ubbi ko fi, jàng ko, ñi ko doon jàng di ay boroomi xam-xam, ñi ko tëj tamit di boroomi xam-xam, ñu jiital ci imaam bi nga xam ni moo nekk fii ci koñ bi, ubbi kaame bi tëj ko. Dal na, xol sedd na. Ki woote tamit xelam dal na, xolam sedd na. Ñi dëkk ci dox gox bi tamit seen xol sedd na, seen xel war naa dal, ndax liñ fi doon jàng wax la joo xam ni benn wax gënu koo kawe ci àdduna bi. Kon suñ ko jàngee niñ ko war a jàngee ba mu rafet, ñu tëj ko ñaan soxla yi jëme déwén, insha Allah suñu xel day gën a dal. Ñoo ngi sant ñépp ci kaddu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi toogal, jiital ci sëriñ Xalifa Saar, xalifa maam sëriñ Saar mi nga xam ni ki woote bis bi kay tey kooku mooy xalifaam. Baay Xalifa mi ngi ci yoon mi di ñëw ànd ak njaboot gi yépp, insha Allah. Yal na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm, ñu del ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, ak képp koo xam ne ñëw na ci bis bi. Yal na Yàlla yóbbuwaat la ci jàmm, nga bàyyi fi jàmm, yóbbuwaat jàmm, jëlaale fi tamit aajo yu fajoon ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ziyaar yéen ñi teew te jooxal bis bi ni mu ware, di sant góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Tey nag fii ci jataay bi fa tabaarakallahu ki woote kilifaam a ngi nii ci sama càmmoñ di alxaaji Ibrahima Sarr, ñu gën koo xam ci alxaaji Sarr, moo sol garaambu bu weex bi tabaarakallahu bu rafet bi, ku baax, ku yiw, ku fees dell ci wàllu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla àggaleel sagoom. Ah, làng nag doomam, xaritam, soppeem, ki yor micro bi muy bàyyi Serigne Sarr, almashuuru bi Pape Serigne Sarr, ñu gën koo xamee ci Pape Serigne. Ñu dippee ma seen wayjur ki woote tey, Yàlla dogal na baayam lañ ma dippee, moom ñu dippee ko sama maam Alxaaji Sarr mi ma leen doon présenté tamit sama maam lañ ko dippee.
Sama maam bi jur sama yaay moom lañ dippee Alaaji Sarr. Man la ak moom suñu diggante dimanche la ak samedi. Beneen bis doxul ci diggante bi man ak Alaaji Sarr. Loolu la Yàlla dogal. Alxaaji sama wéttal xol la, may wéttal xolam. Fa tabaarakallahu ahsanul xaalqi, njaboot gi yépp di ay rakk di ay doom topp ci suñu ginnaaw. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp di la xam ni leen kaamil bi daal ni ngeen ko jàng rafet na. Imaam, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Lépp lu ci yool Yàlla na ko Yàlla jotal yonent bi. Lépp lu ciy barke Yàlla na ko wàcc ci sunu kaw. Làmmañ yi ko doon jàng Yàlla na leen ko Yàlla bindal muy tuyaaba. Sunu jataay bi Yàlla bu mu doon sunu mujj jataay ci kaw suuf. Ki woote nag bisam bii Yàlla na ko Yàlla sàmm te àggale ko sagoog jàmm. Li mu def rëy na, ndax lii rekk la xam, lii rekk la war a donn, lii rekk la war a def. Ndax fa tabaarakallaahu kiñ ko dippee borom alquran la, ki ko meññ tamit di bàyyi Serigne Sarr alquran lañ ko xame woon. Way juróomu jigéen tamit liggéey ko fi ba lii mën a fee am. Kon Babacar Sarr, jazakumullahu xayran. Say mag sant nañ la, gërëm nañ la, ñaanal na Yàlla, wettile nañ la. Kon nag li nga sémb Yàlla na ci Yàlla dugal loxoom. Say doom, say rakk, ñépp fa tabaarakallaahu wuy si nañ la, wuy si mbégte. Say soxna tamit wuy si la, wuy say mbégte. Say goro wuy si la, wuy say mbégte. Fa tabaarakallaahu ñépp jàpp nañ ci bis bi, ñépp lañu gis. Kon nag Yàlla na Yàlla fay ñépp. Lii daal moo doon kàddu yi. Ginnaaw bi ñu bëggee ñu denc la ci des insha Allah ba ngoon ak jàmm. Kenn ku ci ne delluwaat ci yitte yi. Fa tabaarakallaahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Insha Allah kenn ku ci ne jàng la mu bëgg a jottali rek. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi tedd yu fi teew, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci turu suñu mag Imam Balla Sy nga xam ne moo tëj kaamil bi léegi. Ñu ànd fekk suñu sëriñ Thierno Bokar mi nga xam ne moo téye micro yi, ñu tuddee ko Thierno Bokar Alpha Ba ca Xoore Fonde, mu nekk boroom xam-xam ku wàccee boppam. Ñu ngi fi ànd ak tamit suñu mbokk di Sëriñ Mbay Si, mu ngi foofu ci ginnaaw toog. Ñu ngi fi ànd itam ak suñu Bilal muy Ousseynou Faye mi nga xam ne dafa am taxawaay bu am solo ci jàkka ji. Teewaay bi nag ñi fi teew, teewaayu mbégte la, teewaayu tamit diine la, ndax suñu mbokk mii di Babacar Sarr, foog naa ni balaa muy ñëw unité 15, unité 16 la njëkk a dëkk. Lii première édition bi suñu kër la xewee, mun naa wax loolu. Su ma juumul 2019 la woon. Yàlla def Covid 19 bi ñëw, ñu gelé ba daaw ñu commencé waat ko. Muy ku koo xam ne yéen di ay mbokkam ngeen seedee ci moom, ñun ñi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom, dëkk ak moom, di gisante ak moom guddeeg bëccëg, amul lenn luñ ump ci moom. Bu fekkoon ay tànku caaxaan wala ay tànku ñàkk fayda la wane woon fële mu dëkkoon, bu ñu woowee fii foog naa am na yeneen yitte yu ñu war a mën a dox, waaye dañ ko xam ci mbaax, xam ko itam ci ouverture. Muy doon koo xam ne bu demee mbaar bala muy ndekkee suñu jigéen seen bu baax fu mu nekk, ku mu fa fekk dalay fayal ndékki. Mu def ko ànd ak passion boo xam ne da maanaam taalibe dong la, yëkkatiwul boppam. Munoon na nee na imaam ne ñu ngi ziar ay kilifa Babacar Sarr, ay magam, ay nijaayam ak mun naa wax famille Thiénaba yëpp. Ñu jiital ba suñu xalif général, ñuy ñaanal Yàlla Yàlla dëgëral taxawaayam, ndax Thiénaba moom ku ko tudd xam ne dëkku diine la, dëkku tarixa Cheikh na Ahmed Tidiane. Ñun ñëpp Yàlla def ñu bokk ci taalib, nekk ay taalibe Cheikh na Ahmed Tidiane. Ñu ñaan Yàlla ci Yàlla dundal, rey ñu si suñu dekkee incha Allah ñu gisee ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaam nee na bég na ci teewaay bi itam ak cër bi ngeen ko jox, ndax li ngeen ko jox yéen a ko gën a mën sax, waaye cër ngeen jël jox ko ko. Moom tamit sant na leen ci, gërëm na leen ci turu jàkka Ousmane Bun Affan. Dafa mel ni koñ bi yëpp ñu ngi fi teew. Suñu mbokk mi taxaw di ma dikkee nekk ci organisation bi, moo Babacar Sarr ñoo bokkoon benn kër. Dëkkin bu rafet moo tax tey ji kóolute boobu di wéy ba léegi, ndax Yàlla dafa ne nañ sàmm kóllëre. Sàmm kóllëre nag dafa am solo.
Rawatina ci jamono ji ñu toll, nañ Yàlla may ñu teewaat fi déwén, ànd ak wér ak wérle, soxla yu feeñ ak yu nëbb, Yàlla xam na lépp. Yàlla amul lu ko ump, ndax moom moo ne xam na lu nekk suñu biir xol yi. Wa asiru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimu bi zaati sudur. Amul lenn loo xam ne lu nekk suñu dënn yi te suñu borom xamu ko. Kàddu yi nag ñu ngi ko fi yemale, di ko yemale ci mbégte, di ko yemale itam ci contentement bu am solo. Haza, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ñaan 2026 incha Allah ñu dajawaat fi. Ñu ngi ziyaar mbokk yëpp tamit ci weeru rajab bii ñu nekk, di anniversaire, suñu anniversaire la, muy anniversaire u julli. Ñu xam ne julli lu am solo la. Babacar, boo gisee kóllëre bi ñu am, julli moo ko waral, ndax bu toogoon këram, ñu toog suñu kër, xëy na relation bi du amee nii, waaye dañuy daje ci jàkka ji. Dëkk la, dëgg la, unité 15 la dëkk, waaye saa su ne bu ko jotam mais dafay ñëw ci jàkka ji di fa teew tamit, di ko defal boppam. In uridu ila al islam ma stata wa ma tawfiqi illa billah. Haza, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mu ni ñu jàng Fatiha, jàng ayatul kursi, jàng Falaqi ak Naasi, def ci salaatul fatihi, ñu jàng ñaan gi incha Allah.
Ayatul kursi, Falaq ak Naasi, Salaatul Fatiha,
Amin ya rabbal alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Amin ya rabbal alamin.
حق قدره، حق قدره، حق قدره. سبحانك ربك رب العزة.
Amiin barke. Yàlla Yàlla nangul ñu barke.
Wa xayrul alamin, Yàlla wa xayrul
anbiya, waajang Madina.
Sama Yàlla na xayrul alamin,
xayrul alamin.
Way na ya Rasulallah, waajang Madina.
Muhammad xayrul alamin.
Way la alamin, Yàlla wa
xayrul anbiya, waajang Madina.
Ay sama Yàlla na kula musa way kontaan.
Kula musa way kontaan.
Way la na kula musa way kontaan.
Kula musa way kontaan.
Way na Mamadou Abdallah, waajang Madina.
Muhammad Mamadou Abdallah, Aminata bintu.
Moo di yaay Yonent bi Waaw, waaw.
xayrul anbiya. Waajang Madina.
Alaaji Bakar yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Yow da yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Waaw, waaw, yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Way na Mamadou Abdallah, waajang Madina.
Muhammad Mamadou Abdallah,
Aminata bintu yaay Yonent.
Xayrul anbiya, waajang Madina.
Waay Baay Bakar yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Waaji yëkkati nga lislaam be. Seytaane torox Ah, Mamadou Abdallah, waajang Madina.
na. Muhammad Mamadou Abdallah.
Waaw, waaw, Aminata moo di yaay Yonent.
Xayrul anbiya, waajang Madina.
Yaay Baay Abdu Xuraysi yaa leen moom.
Xuraysi yaay seen géer.
Loxo ca kaw, Xuraysi yaa leen moom.
Xuraysi yaay seen géer.
Man de yëg naa Xuraysi yaa leen moom.
Xuraysi yaay seen géer.
Ah, ya Rasulallah, waajang Madina.
Muhammad Mamadou Abdallah, Aminata bintu.
Moo di yaay Yonent bi xayrul anbiya. Waaw, waaw, waaw. Waay Haji Bakar yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Waji yëkkati nga lislaam be. Seytaane torox na. Baay Bakar yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Neel Baay Bakar yëkkati nga lislaam
be. Seytaane torox na.
Neel Baay Bakar yëkkati nga lislaam be.
Yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Mbiri naa ngi gërëm, yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Alaaji Maguette yëkkati na lislaam be.
Seytaane torox na.
Waay Baay Bakar yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Canaba ngi gërëm, yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Mbiri naa ngi gërëm, yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Waa Parcelles nee na yëkkati nga lislaam be.
Seytaane torox na.
Parcelles ñoo ngi gërëm, yëkkati nga lislaam be.
Waaw, seytaane torox na.
Baay Mamadou Abdallah waa janga Madina.
Muhammad Mamadou Abdallah Aminata Bintu.
Madi yaay yónneen. Waaw, waa janga Madina. Mustafa budul woon ak moom Yàlla du amal jaam ñe.
Budul woon ak moom Yàlla du amal jaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ni budul woon ak Rasulallah Yàlla du amal jaam ñe.
Budul woon ak moom Yàlla du amal.
Ah, Baay Bakar, budul woon ak moom Yàlla du amal jaam ñe.
Budul woon ak moom Yàlla du amal jaam.
Xaatimul anbiyaay, xaatimul anbiyaay, njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji Baay Bakar, Canaba nga naan, Canaba nga naan. Ah, waaw, njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Baay Bakar Sarr, Canaba ngi gërëm, Mirina ngi gërëm Baay Bakar Sarr. L'islam ba ngi gërëm Baay Bakar. Kon alhamdulillahi lazi anaara al wujuda bi talaati xayril bariyati Seydina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam.
Waaw. Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nga xam ni xamar hidayati wa kawkabil inayati rabbaniya. Baay Bakar, Seydina Muhammad mooy misbaaxi rahmatil mursilat wa samsu diinil islami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man tawallahu mawlaahu bi izzi wal himayati wa raayati sarmadiya wa ala maqaam fa wa kullu maqaam cay budul woon ak moom waaye budul amal jaam ñe, budul
woon ak moom Yàlla du amal jaam.
Yee, njol Makka yaa leen gën.
Njol Makka yaa leen gën.
Yaa saayile an sifatil mustawa, yow mi jegeñal foo kenes mi yaxus déglul tayar xasasi kaana sujaahan waaxi mustawa moo kañime. Yonent bi jàmbaar la tey mbañum rus la Mustafa ku rafet jikko la am taar ba ngay laajte fii xayaati du moroome deesu ko gam-gam le fil xusnin wa fil karami. Seyduna Muhammad guddul taggatul Musa walakin wa huwa muhtadilun. Seyduna Muhammad maam neena bisaaratuhul mawjudatun xabla xalqi yonen bi ala daxil
baada xulqihi.
إذا ألوى زمان برفقه يرنبي كن كي جواد إذا دنا الغمام بورقه njol Makka yaa leen gën. Moom dong lanu yaakaar yawmal xiyaam mu jàllana.
Kon Seyduna
Muhammadu Rasulullah alayhi salaamu laay nabi. Tabarakallahu, ñoo ngi am mbégte bu baax ci teew nag fii tey ci Parcelles Assainies. Waaye parcelle gii nag, Serigne Babacar moom def na ko Thiénaba Parcelle, waaye def na ko Médina Parcelle, fa tabarakallahu, ngir taxawaayam ci l'islam bi, ngir taxawaayam ci diine ji, waaye ngir Yàlla ak taxawaayam ci tarixa bi, waaye ngir Yàlla ak xam fa tabarakallahu fa mag ñi tegoon seen tànk, mu yëkkati tànkam teg ko fa, ni man dara ñoruma, dara gondiwuma, dara feesul sama bët, fa tabarakallahu, lu dul sunu wayjur yu tedd ya nga xamante ni dañoo jëloon seen tànk teg ko ci yoonu ihdina siratal mustaqim. Waaye fa tabarakallahu jeex tàkk ci kër Seexu Canaba. Man sëñ Bakar Sarr kat loolu rek laay xeeñtu. Tabarakallahu, ñu jóge Canaba nag, ànd ak ñi ñu war a àndal. Yaakaar naa bu demee ba ngoon, fa tabarakallahu, koo gis muy noyee Canaba rek dina départ fekk si fii Baye Bakar Sarr ngir Yàlla ak taxawaayam. Waaye loolu nag damay wax ni Baye Bakar, sa jikko ju rafet moo la ko may, sa taxawaay ci diine ji moo la ko may, waaye sa maslaha ak nit ñi ñoo la may loolu. Ñun nag groupe lañ boo xamante ni ñëw gi ñu ñëw fii Parcelle moom, fa tabarakallahu, c'est spécial, ndax li ko waral day démb tey soog a ñëw. Baye Bakar, njabootu mam maa jooja damaa jiitu teel a ñëw rek, waaye fa tabarakallahu ñoom ñëpp ñu ngi waaj. Suñu kilifa Pa Abdoulaye Mboup, waaye Mouhamed Ibnul Muhib, waaye Mouhamed Yacine Ndiaye, Serigne As Mboup, Alaaji Mëkkura Garja Sala, ñoom ñëpp fa tabarakallahu ñu ngi waaj, ndax bis bi dañ ko moom démb, moom ko tey. Waaye nga def ci confirmation bu leer naññi, jël cër jox ko soxna Wali Mbuub mi nga xamante ni fa tabarakallahu mooy taaw suñu wayjur Baye Alxaaji Ibrahima Mbuub. Tey njaboot ga yëpp ña ngay waajal fa tabarakallahu war a départ Canaba fekk si la fii ci Parcelle. Waaye ñun nag dañuy wax ni sama papa nee na ba ñëpp ne bañ ne jatu leen, nee na fekk na soccen moom jàpp ci ay ndiggam. Serigne Babacar lépp lu mu xewle fa tabarakallahu daa ñu woo ñu tuddal ko Yàlla, tàggal ko Seydina Muhammad. Te dëgg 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 lam ci namu mooy rek fa tabarakallahu fa ko mag ña tegoon rek mu teg ko fa. Yàlla dogal kon ñun waa kër maam maa jooja, di njabootu maam Ndeela Bey, di njabootu maam Yelli Bey, suñu ñëwee ci bit su Baye Bakar Sarr, ku nekk xam na ni jekk na, rafet na, jaadu na. Tant bu ne war nañ koo roonu tagg Seydina Muhammad, waaye rawatina nag tant bii nga xamante ni Baye Alaaji Sunu bu daan wax naan Seexu Canaba am na ñaari salaatul fatiha. Maa Umari Ndaak jox nañu salaatul fatiha, maam Ñàkkur Sarr jox ñu salaatul fatiha. Fa tabarakallahu, kon Baye Bakar ñu ngi lay ñaanal bis bi lépp loo ci yéene ba taxawal ko nii, yal na la Yàlla defal ba defal lu kawe sa njort. Ñun xam nañ ni mag ñi rek ngay liggéeyal, xam nañ ni l'islam bi rek ngay liggéeyal. Ñu jóge Canaba nag ñëw doon def suñu ziar, ànd ak sama rakk yi nga xamante ni ku ma xam fa tabarakallahu xam nga leen. Écran buñ ma gis wala vidéo buñ ma gis, boo gestoo gis leen, muy Baye Abdou Sall ak ki nga xamante ni mooy sëñ Bakar Mbuub mii nga xam ni kenn du wax way juróom ci Mirina Sarr, wat ca watit wa rek lay doon. Baye Amadou Mbuub fa tabarakallah, ku ne xam ne digganteem ak Baye Serigne, waaye Serigne Mohamed Fall ak ñoom Pape Sow ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ci yoon bi, muy Pape Sow ak ñoom Mbaye Cissé ak Ousmane Souare fa tabarakallahu, tàggat yi diñ ko bokkal yëpp ba ci Mohamed Madi, Pape Modou, groupe baa ngi noonu Mbaye, incha allahu taala ngoon ñëpp di nga leen gis, ñëpp daañu la taxaw. Boo gëstoo di ñu gis, ndax yaa toll noonu ci ñun. Boo dajee ñun ci tànt di ñu defal ay teraanga, suñu ñëwee Mirina nga yëkkati teraanga joo am jox ñu, boole ci ay bernde, boole ci sedd, boole kook say ñaan. Kon fa tabarakallahu dama ni sama papa nee na soo amee sa alal bu ko may ñaar, ku dof ak ku iñaan. Ku dof loo ko defal xamu ko, ku iñaan loo ko defal du ko wax. Te sëñ Bakar ñaar yooyu bëgg ñu benn dal ñu ci de. Kon li nga ñuy defal nag, soo amee bis bu toll nii, daañu taxaw seedeel la ko ngir Yàlla, seedeel la ko ngir tarixa bi, seedeel la ko ngir lislaam bi. Di nuyu sa soppe yi ak sa xarit yi fi teew yëpp. Fekk nañ fi jëmm ju baax, Serigne Cheikh, fa tabarakallahu, bi nu taxawee di tàgg Seyduna Muhammad rek, fa tabarakallahu, mu lamb addiyee jox ñu. Loolu dafay wane cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Serigne Modou, ñoom ñëpp di ay soppe, di ay xarit, ak ñi nga xamante ni yëpp ñoo nekk ci biti tey déglu suñu kàddu, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp. Dañoo jóge Canaba rek doon def nag suñu agsi nag ba nga xamante ni liñ ñu xamee rek mooy tàgg Seyduna Muhammad.
Ñu nuyoo la ko, ziar la ko, waaye léemoo ko jotaay bi, léemoo ko tant bi, ñaan Yàlla bis bi lépp luñ fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Serigne Ibrahima Sarr, le coordonnateur, ñi ngi lay nuyu, di la ziara, di la jaajëfal ci taxawaay yi, di jaajëfal nag télévision yi jàkkaarlool yëpp, Alaaji Mar Diop fa tabarakallah borom Samsu TV, waaye Serigne Talla Niass Diop borom Daawur TV, ba ci Serigne Alpha Sarr borom Thiénaba TV, waaye Serigne Talla Diagne borom Thiénaba 24. Ñii ñoo taxawu kër gi ak ñiñ ko bokkal ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli seen jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ya Muhammad, ya sallallahu alayhi wa sallam, ya Muhammad, kul tabib
ya Muhammad,
Awa ya Rasulallah, kul sallallahu alayhi wa sallam wa ajalni min lahibi inna awzari zihal aljana
ya Muhammad,
ya Muhammad, ya waaw, ay waaw, kul
tabib
كل خير البرية مدركا يا زينة الجنة كله واو لدفنه Waay baay Bakar Sarr lay bëgg a woyal kula waaw xayral bariya mudrikan ya zeyna wal jana kulla ndeysaan ay waay xayral bariya Baay Bakar doo wopp, doo ragg, doo màggat, te kenn doo la ajjana, doo dee, kii kër kenn amul Aljana kula woo ay waay xayral bariya mudrikan ya zeyna wal Ndeysaan.
مدركا. مدركا. doo tuxu, lu ko jar. lani wayal Kullahu ay waay xayrul bariya mudrika.
Alaaji dor di banana ye tandarma yi di rese koko ak ay waay ak papa ñor di xaasar am lekkal am lekkal am lekkal kulla woo ay waay xaral bariya mudrikan ya zeyna wal
lani wayal kullahu
waaw waaw Moodu lay wayal kan ya zeyna wa salatan ma salam al nabi xayril anam
mudrika waaw waaw wa salatan
salatan ma salami waaw waaw ab saagi toog wa ala sabin bil kiramin ma alil xayr waay nabi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xam naa Mouhamadou Mansour, danoo ñëwoon rek wuy ci sunu waajur. Yàlla moo dogal maam Ñàkkur Sarr moom meññi maam Sëriñ, maam Ñàkkur moom meññi maam Gay Sarr, maam Sëriñ meññi jëmm ji toog, maam Gay meññi Alaaji Taala, Alaaji Taala meññi ñu. Kon moom bu nu tolloo ay at ak génération teewul Yàlla mi tànn moo ko tànn def ko muy sunu kilifa. Te Alaaji Taala nee na Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jamono bi maam Ñàkkur Saar di taal diine sa Bawal, nee na taal ab sebbu si géej moo ko gënoon a jafe. Kon koo xamante ni sa maam ba muy taal diine, taal sebbu si géej ko gënoon a jafe, boo ñëwee ba biir Dakar nag samp fi lu mel nii, danaan wat sa watit. Lii la juddoo, lii la donn, leneen lu dul lii bu ko defoon jaaxal ay bokkam. Olof dafay wax ni lu juddoo si am tàgg bu naawul dafay jaaxal ay bokkam. Te waajur lu mu baax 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 baax, bu sañoon doomam gën ko. Kon maam sëriñ lu mu baax baax, bu sañoon nga gën ko, yàgg ñu ngi ko bokkal. Waaye alhamdulilah, am na loo doon woote doo am na loo doon def doo ñemee woo ñi nga woo fii. Waaye ñëw ba Dakar yàgg fi lool, Te kenn fekk la fi, du mag, du rakk, du baay, du yaay, du kenn, kenn xamul koo séqal. La nga doon dundee ba ëgsi fii, boo ko continué woon am jàmm. Waaye boo ñemee xëy xëy nag woo tànt bu toll nii, woo say baay, woo say mag, woo say rak, woo say sëriñ, ni nga fi nekkee woon baax na. Ndax koñ bi nga doon dund te kenn fekku la fi, fi nga tàntaat woote, bu nekkin wi ñaawoon doo ko ñeme, la nga doon def bu jubul woon doo ko ñeme. Kon woote bi day firndeel ni bi nga fi ñëwee léegi ak njub képp képp nga fi nekk. Loolu nag sagu famille bi lépp la. Ñu ñëwoon doon ziyaar, waaye nga wooteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent Yàlla Muhammad, Yàlla bindul kenn ba jox ko teraanga ku dul yonent bi. Teraanga yëpp Yàlla da ko jox yonent bi. Keneen ku am teraanga rek yonent bi la tax, waaye teraanga Yàlla moom si yonent bi la départ, fa la yem. Kenn du ni maag Yàlla mukk. Loo gaawu yoon, gaawu yoon jaar ci ëttu Rasulullah. Yonent bi rek la Yàlla may mu àgg si ëttu bi Yàlla te jaarul kenn. Ala inna rabbal arsh sharrafa ahmada. Borom Ibnu Muhayyab nee na lii mu lay wax amul kenn ku si loxoom nekk. Teraanga yonent bi, tedd nga yonent bi, mbaaxu yonent bi, yiwug yonent bi, tabuk yonent bi, loxoom kenn nekku si. Yàlla rek la soob mu jox ko ko. Moo tax ma ne teraanga yépp, comme na ma ko waxee ni ko mooy kanzul karami mawla niami haadil umami. Kanzul karami, waykat ba nee na ko lépp luy tedd nga, magasin bi Yàlla dëxëñ tedd nga am mooy dëndu Rasulullahi. Kanzul karami lu mu teg mawla niami.
Mani jamilun wajihi.
Mu ni xar kanamu yonent Yàlla Muhammad dafa rafet ba day mel ni da ngaa duppati weeru 14 guddi nga dëpp ko yonent bi. Jaabir Ibnu Abdullahi nee na kuntu laylan unzuru ila badri wa ila wajhi Muhammad. Jaabir nee na damaa toog ba mu yàgg, asamaan si weeru génn am 14 guddi, ma jekki-jekki xool. Nee na bi ma xoolee weer yi, weer yi rafet, ma ne waa weer yi ak yonent Yàlla Muhammad ku dàq? Ba mu yàgg, nee na niir yi daal di ñëw, weer yi muuru, mu lëndëm këris. Ma jekki-jekki am leer gu ma dóor si ginnaaw, ma geesu seen borom tànk yu nooy ya, borom tës seenu nooy ya, borom xar kanam gu rafet ga, bàyyi Fatima ak Roqaya, yaakaaru jaam yi, yonent Yàlla Muhammad, jaddu Useynu Hasan, di daagañ daagañi. Jaabir nee na ma tourné xool yonent bi, jëbi nees na si yonent Yàlla Muhammad muuñ. Jaabir nee na bi mu muuñee, sàkkare Yàlla kaw ak suuf, leer gay génn. Nee na ma xool yonent Yàlla Muhammad, lex ya nooy ñëpp, borom tës seenu nooy ya. Jaabir nee na mu jekki-jekki weer yi génnaat. Nee na ma teen xool weer yi, sëgg xool yonent bi, siggiwaat xool weer yi, xool yonent bi. Ñu ko Jaabir, lu xew? Mu ni wallahi fa wajadtu wajha Muhammad ahsanu min al badri. Weer wi li muy taaru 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 taaru, weer wi li muy rafet rafet rafet, dëbul taaru yonent bi. Wa samsu musri'atun bi nuuri bahaka. Xam nga kañ nga koy xam? Yowmal qiyam, bu nu dekkee, koo fa seen maggam ya sut ñëpp, koo fa seen baat ba ñu rocc ko, cuube ko wurus, xaalis, sabar jadd, mu sol mbaxana, solu yére, solu dàll, di daagañ daagañi. Bul laajte kenn, yonent Yàlla Muhammad la, bàyyi Fatima, bàyyi Roqaya, safiul waral maqbulu yowma maadihi ila Allahi yasa fi ljamii wa yafidu. Xam nga kan mooy yonent bi? Ataarifu zaka nabiyu Muhammadun xatibun li rusulillahi fi l asri sayyido. Bàyyi na ma doon nuyoo rek.
Huwa al abdu in ataytahu.
Mu ni huwa al abdu, dafa indi alif ak lam, bul seet keneen. Bu daaneelee wax bi, ku mu tuddul bàyyi ko, du kooka. Huwa al abdu, alif ak lam la, kenn képp la, kenn rek la, kenn dong la. Càppa culi ba mu ni mooy ki Yàlla bind jox ko cër booy xam ku déggoog moom Yàlla déggoog yow, boo ko contre Yàlla contre ko. Laaja Abu Lahab, laajal Abu Lahab, moo bàyyi yonent bee bokk bàyyi. Lu tax tabbat yaddaa Abi Lahab wàcci? Daa gedd yonent Yàlla Muhammad, Yàlla gedd ko. Laajal Bilal Ibnu Rabah, nit ku ñuul la, dëkk Abasa, taxoog yonent bi, Yàlla ànd ak moom. Moo tax dama naan ki leen naan tax si ripp ay foo la, keneen ku dul yonent bi set si witi ñool Màkka jara taq rip. Boo taqee si yonent bi, booy faatu xam ne moom moo jar taq rip. Wa yudrikuna ihsanahu xaysu ma kunna. Taqal si yonent bi, buñ lay dugal bàmmeel day yaatu, day leer. Bëggal yonent bi, booy dekk yowmal qiyam ànd ak moom. Bëggal yonent bi, booy jot say téere ndijoor nga koy jotee. Bëggal yonent bi, booy jéggi siraat day gaaw. Bëggal yonent bi, da ngay dem àjjana. Wa yudrikuna, dinañ jot ihsanahu ak mbaaxam, xaysu ma kunna. Yàlla na ko teewee déwén. Jërëjëf. Waaw, danoo ñëwoon rek pour ndokkeel ci sunu waajur baay booy.
Baay, Yàlla na nga mucc. Waaw, xaaral ma àggale. Baay, Yàlla na nga mucc. Waaw.
نحن إسلنوت في حال حرب نعد ليوم الأرض ووزن حب محمد لمن ويدركنا إحسان لولا عيس ما كنا محمد لمن محمد رسول الله. هنيئا لنا منه شفاعة في غد نجل مكة ينال كل عبد موحد على خطأ في ذنب أو أن تعمدي. Ñun ñëpp jarairuna tumha bi jaa'i Muhammadin إذا سفع المحبوب جاز المبحرج Mamadou Lamine sama ma nga naan fa ya rabbana fi ardihi wa samaihi amitna yow Yàlla ala tasbirxina bi istifaihi fa inna wazul aswaqi يحيى بدائه يرزق علينا القيس دون لقاقه محمد الأمين. إذا الدين لم يكمل فلا كانت دنيا ثم صلاة على المختار من بسطت يد الفقير إلهي محنيه الله. Ñu ngi jégalu. Li tax ma yëkkati ko dog Moodu danoo mënta ñëw ba fii te feeñu lañ ko comme ni ko ñoom Mama Mouhamadou Mansour feeñalee, tabaarakallahu. Te ñu war a ànd ak Moodu itam. Babacar di sama xarit nag lool, xaritu ñëpp la nag. Waaw, ñu seede ko lool, di ñaan yal na Yàlla sàmm la. Bis bi yal na Yàlla teg ci loxo. Ndam boo ci doon am, Yàlla nga ca am lu ko raw ci barke Seydina Muhammad.
Maam Bakar, ñëw bi nag mooy ñëw Boubacar di taawu Alxaaji Taala bi ni ñëw tàggu nañu ko, waaye bay àndal ak famille bi yëpp. Li waral yéex a ñëw bi, docteur moo doon ngénte tey Alpha, te it ñoo war a jëm ba ngeer malal Louga, ginnaaw Louga war faa gàmm. Waaye nag lii munta ñàkk. Sa waajur a mus sa teg tànk mukk àjjuma Canaba lu dul day ñëw Ciise. Kon nag wax dëgg Yàlla tey loolu kenn duñ ko nett, dañ ko fekk. Bég nañu, kontaan nañu. Yàlla na fan wi gudd, Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la. Li benn waaye di ma ñaanal, Yàlla na nga geesu gis, xool gis, teen gis, làmbu daj, bëgg am. Yàlla na Yàlla defal la ko fan wu gudd ak wërsëg. Kontaan na, macha Allah. Nga defal ñu ñaan rek ñu yeewee.
Doguma la, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Waaye dañoo rek dañu ñëw ziar yoon ko.
Damay wax waa adduna bi yëpp ni leen lii dafa nekk lu am solo loo xamante ni man maa ko sàkku. Ni ma ko sàkkoo mooy Sëriñ Modou, dama ko wax léegi ci biir, ma ni ko yaag sëñ Babacar yéen a bokk maam ñàkkul, waaye lim lay bëgg bëgg ngir mbokk, xool na la beneen bët ngir tagg gi ngay tagg yonent bi. Ma ne ko ñun ñuy tagg yonent bi, fu ñu woowee rek lay yéenee jaamu Yàlla mooy fu ñu gisee rek ñu bégal leen ci Seydina Muhammad. Ma ne ko kon doo dem di nga taxaw fi tagg yonent bi, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ni waxuma la sama jëmm, waxuma la jëmmi Pape Abdoulaye, waxuma la jëmmi keneen, waaye daanaka ku mu gisoon ci sama xale yi may àndal sax yëg na ni boppam la, daf lay doyloo mën a dem fa muy dem, xam ni ñun ñoo ko nekkal fii, mu nekkal ñu fële. Waaye lii rek moo am solo, as gor jaanam du wàcc, jaan ju wàcc jeneen yéeg. Sëriñ Mara ña nga ngi nii jóge kër Njaga Sarr, fonk bis bi, fonk tamit sëñ Bakar Sarr. Yàlla mooy boole ay nit. Dañuy wax ni ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo safaan sax dañuy ànd, rawatina ñi nga xamante ni ñooy daje ci toolu yonent Yàlla Mamadu. Loolu rek mooy kóllëre sëñ Babacar Sarr ak Alaaji Mara Ñang mu suñu baay sëriñ Bakar yi. Démb bi may waxtaan ak sëñ Bakar guddi na lool, ma ne ko Alaaji Mara Ñang ku bàyyi xel sa bis bi la. Mu ne ma dama ni la kër Njaga Sarr man ak yow tànk tànk mbagg mbagg ba ci sëñ Mara. Fa tabaarakallaahu nii rek la ko mag ñi doon doxale. Kenn koo xamante ni woote nga ci diina ji rek, Ñu yëg ni fa tabaarakallaahu maam Seexu Canaba rek lañ taxawal. Soxna Assa ngi nii toog. Ku ñëw ci programme Baye Bakar wax ba jeexal te tuddoo soxna Assa, da ngay juum de.
Moo gën Raatu Fay de.
Da ngay juum. Kon soxna Assa, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Xam nag sa diggante ak Baye Bakar.
Wax ko ne ko moo gën Raatu Fay.
Ah, loolu yéeme na. Dégg nga sëñ Modou mi ngi tooñ sama yaay Raatu Fay, waaye nag fa tabaarakallaahu soxna Assa, góor baax na, jigéen baax na. Sama papa dañu jaan ju góor ak jaan ju jigéen amul, jaan màtt lugg rek baa dee. Soxna Assa fa tabaarakallaahu diine ji moo ko ñor, mag ñee ko ñor, bëgg way juróom ba jeex tàkk. Fa tabaarakallaahu moom lay doxee, moom lay waxe, fa tabaarakallaahu moom lay jëflanteeg ñëpp. Soxna Assa mii wax naa ko démb ni ko kër tarixa yi ngay gis yëpp, moo xam Tiwaawan la wala Touba wala Laayeen wala fu mën a doon ba fii ci Canaba, dafa am ay jigéen ñoo xamante ni ñooñ tarixa ba dañuy am fu ñu leen teg ngir seen jikko ak seen taxawaay, ndax duñ leen xoolee taxawaayu jigéen. Ma ne ko ñooñu nag ci kër maam Seexu Canaba Amari Ndaak kenn jiituwu la ci. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ko. Sëñ Ibrahima Sarr le coordonnateur, tafu rek ci sëñ Bakar, ànd ak waa Caareen yëpp, ngeen dar bis bi, jàpp bis bi, taxaw ci bis bi, xam ni fa tabarakallah bis bi nag du bisu Baay Bakar. Keroog bi ma dégganteeg Baay Bakar moo ma ko wax, dani ma bis bi du sama bis de, bisu sëñ Ibrahima la. Mu ne ma xam nga ban bis laa am? Ma ne ko dee. Mu ne ma altine fekk ma Mirina Sarr. Kon fa tabarakallahu Baye Modou tàggat yonent bi, sëñ Mara, avant première bi daa mel ni fii la, mooy gàmmu kër Njaga Sarr di le 8. Alaaji Mara ña nga ngi nii fa tabarakallahu di ko yëgal àdduna bi yëpp. Di sant nag suñu télé yii nga xamante ni Baye Bakar fu ma waxee ba daaneel naa leen tudd de, Thiénaba 24, Thiénaba TV, Daour TV ak sëñ Mar Diop Samsu TV. Fa tabarakallahu yéen a ngi taxawu kër gi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Kon Alaaji Mara kat nee na mi ngi fàttali ñëpp le 8 na ko ñëpp fekk dëkku maam Cheikh Ahmed Bamba Niang ci ndigalu Seexu Canaba, waaye ndigalu xalifa Baye Serigne Omar, ñu daje fa ñun ñëpp, lépp luñ fa jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Bismillah sëñ Mara ak sëñ. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin.
Ñaanu ko fan wu gudd rek, bu fan wu guddee mu rëy. Baye Bakar, Baye Serigne Sarr mooy baayam. Ñu wëlbati ko tuddee ko Baye Bakar Sarr. Baye Bakar Sarr ba Alaaj Taala Siise bi Baye Serigne Sarr génne àdduna, Alaaj Taala Siise, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taaj ñu si barkeem. Bi ñu ko tëralee si jumaay buntu baayam bi, dane Baye Serigne mii tëdd tey, nee na ma dund na lu ma 100 at sa mës sa fàttali ko fu mu def lu naqar Yàlla. Loolu Alaaj Taala Siise bu nga ko wax, yaakaar na ñu ñëpp fekke nañ ko. Kon kooku bu juree doom ju mel nii, mu def bis bu mel nii parcelle, ñi ko xamul mën na leen jaaxal, mais ñi xam waajuram mën du leen jaaxal. Waaye ki ñu ko tuddee tamit nag, baayam doon nitu Yàlla boo xam nitu Yàlla yëpp d'accord na Baye Serigne nitu Yàlla la, ñi xamal ñëpp d'accord na Baye Serigne ni borom xam-xam la, waaye mu jël léppam ne dugal ko ci biir Baye Bakar Sarr. Baye Serigne mës sa woote wilaaya, mës sa xëccoo dara, mës sa bëgg dara lu dul sagu Baye Bakar. Loolu nag la Baye Serigne dund nag ba dem ba ñu fekk Baye Talla, Yàlla dogal Baye Talla di continuer noonu ba fekki leen. Kon Baye Serigne am na message bu mu wàcc kër Baye Bakar boo xam ñun ñëpp ñoo ci war a jàng, ñun dongo yi. Message bi mooy lan? Mooy toppe. Nit da ngay topp sa kilifa. Baye Serigne daa toppan Baye Bakar, du nitu Yàlla gu ñëpp d'accord, fees dell ak Yàlla, jël léppam nag jox ko Baye Bakar, dugal ko ci biir Baye Bakar. Baye Serigne du wilaaya, du daraja, du xilaafa, du dara lu mu xëccoo woon. Kon su juree doom mu def lu mel nii, kon sant Yàlla see war. Dama ko wax Baye Serigne barki dem, ma ne ko dañoo toog ak sama benn góor, mu ne ma Sarr, ma ne ko laa béykat, mu ne aw jiwu bala moo sax dañ koo suul. Liggéeyu baay, liggéeyu mag ñi si doom yi lañ ko mën a xamee ak sët yi. Kon nag Baye Bakar su defee lu mel nii, sang yi tedd yi seet fekk ci ko, kon wax dëgg Yàlla ay cant la rek. Di ñaan Yàlla mi ñu fi may ñu fekk ko ren, Yàlla nañ ko fekkee déwén, Yàlla nañu ànd ak sutura, ànd ak aaj bu fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla saafara bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye Ibrahima daal, bis bi kontaan nañ si, bis bi seen bis la. Baye Serigne dama ko wax ne ko nit su fekkee ne yéen a bokku leen jur, ñu bokk benn baay, Baye Bakar ak Baye Serigne bokk benn baay, bokk benn ndey, soxna nu loo jur leen. Kon wax dëgg Yàlla lii ak cant la, lii ak cant. Leneen lu mu defoon lu dul lii nag danaan bett nañu rek, accim ñuy wax rek. Waaye nag comme fi jamono toll, mu doon ndaw, programme bu mel nii, woote lu Yàlla, kon ak cant la. Sa ñun nag Yàlla rek moo ñu ñor. Wax naa kew nee naa ko boo bokkan feneen di woote leneen, sa li ngay woote lépp di Yàlla, ñu fekk si la. Su la Bakar juróon wala Amari Ndaak jur la, sa woote wala Yàlla dan la fay ba dem seeti Yàlla, parce que ñun Yàlla rek la ñuy wër. Kon nag sooy woote Yàlla nag, ñun kuy woote Yàlla rek la ñuy wër, ak foo mën di bokk, tur woo mën di am, dara joo mën di am, sa Yàlla ñor la, ñun ñorooñu.
Kon nag su wootee lu mel nii, lu mu xat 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 xat, dinañ fi jaar. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, di sant mag ñi. Wax dëgg Yàlla, lii kontante la, lii mbégte la, lii nag ak cant la. Parce que barki démb wax naa ko rek ne ko maa ngi sant Ibrahima bu baax, ndax tànk yi Baye Talla taxawoon si kër gi moom la taxawee. Di sant sëñ Xalifa si teraanga yoo xam ne nii Baye Ngañ da ko fi indi woon. Mu ne ko ci këram la jógee indi si këram, ndax Baye Ngañ soxna Xariba mooy waajuram wu jigéen. Soxna Xariba sëñ Ibrahima Seck borom yaaram moo ko jur, waaye Baye Bakar mooy waajuram wu góor, maam Ñàkku Saar mooy baayam. Kon nag bu defee lii ci kër Baye Sëriñ wàcc na. Kon nag wax dëgg Yàlla, ay lépp ay cant la rek. Di sant Yàlla yéen yor organisation bi, di ko di commencé si yow ba si Xalifa ba wàcc si ñi gën a ndaw. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Li daal suñu xol sedd na. Yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla suturaal leen bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Rafet na, jub na, tegu na it fu mu war a tegu. Ku dégg ni ngay wax itam xam ni xol bu fees ak xol bu tegu ci aw yoon ngay waxee. Li ñu gën a neex ci yow mooy say wax daa néew, sa jëf kawe lool. Li Baye Talla Sarr waxoon ni Ibrahima, ma ne ko Sarr, mënuma ku toppiwul kenn du la topp. Mu ne ma boo doxee ci aw yoon sa téléphone wadd, kenn foo kenn toppul ci yow, soo dëppee da nga ko fopp, waaye ko topp ci yow moo tax bu waddee mu for ko. Kon ku toppiwul kenn du la topp. Te wax dëgg Yàlla, Baye Bakar la jur, waaye ku xamul bu ñëwee yaakaar ne Baye Talla Sarr la jur, ndax kono bi nga doonee tout tànk la sa baay jël ni ko Talla Mamadou ngi noonu, defal ci moom li war ci moom. Moo la jàngal alxuraan ba nga xam la ci sa wàll nga jël ko lépp, jàngal la xam-xam la ci sa cër nga jël ko lépp, yóbbu la nga jàng métier. Kon ne noo mën a mel Serigne Talla, nga gore lool ba foo toog di ko wax. Koo xamante ni sa xarit la te xamul su Médina Sarr sax dina fe yow di nga fexe ba mu xam Médina, ndax li nga koy wax ci Serigne Tallaay tax muy laaj ci waa kooku fu mu dëkk ba nga xamal ko Médina. Kon gàcce ngaalaama, jëfewoo dara, joxuñu la dara mu nga réeral ko, lépp tegu na ci aw yoon. Kon suñu baay nga, suñu xarit nga, suñu lépp nga, ndax da ngaa wàcc sa bopp ba tolloog ñun, te da ngaa war na nong ñun ñu yéeg ba fekk la, ba ñu tolloog yow fekk si la. Waaye yow yaa wàcc ñu bàyyi ma tolloog yéen, ndax ñoo bokk jamono, ndax sa lewet, sa nangoo liggéey, sa nangoo jaamu Yàlla. Li nga xam ne ab sëriñ yomb na lool, waaye sang moo jafe. Sëriñ deret la, jàng ba man lépp ñuy sëriñ, waaye sang ku liggéeyul doo ko am de, ku toppiwul doo doon sang. Te yow sang piir nga, yow sa ñaq ngay dundee. Waaw, bâtiment bu fi rafet lu ci ëpp sa loxo nga ko liggéeyee. Kon xam nga ni kon sëriñ gi moom tabaarakallaahu xam nga ni mi ngi ci sa deret, waaye teewul da ngaa dem di wuti jaan sa doole ngir ni ko ñëpp di defe. Kon Sarr kontaan nañu, bég nañu, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla yokk wér gi, yokk fan wi, yokk wërsëg bi mu gën a yaatu. Ndax àdduna bi kat bu ñu ñaanee wér xaalis lañ cay teg de, ndax ku am wér te amoo xaalis doo dem fenn, fa nga toog rek ngay jóg. Te ab sang xaalis doo nga koy wéttali. Waaw, ak yong ma ju rafet tubaarkàlla. Yaa ngeen jëf Sarr, jërëjëf.
Seydi Lawalina Mamadou Lamine jarna way njol Makka bisaratu mawjudatun qabla xalqi boobu yonnen wala xulqa yurda kon o bada xulqi yonti Yàlla Mamadu Muhammadu Rasulullahi. Njol Makka rawufun iza alwa zamanun bi rifqi Muhammadu Rasulullahi. Njol Makka jawadun iza danal xamaamu bi watqi ya Rasulallahi moo tabe ten xam loole fa fii ka fii bahrun nada yatamawajo kuñ la tudde mucc na minala Mamadu kula man tasamma bismi. Malasun fala xawfun iza sama mal xatbo kun la tudde mucc na min alasa. Kula muntasama bismi.
Seydou Lolina yonti Yàlla Mamadu njol Makka cana baa nga naan Mustawa Muhammadun lil ahda maqalan wa hujjatan Mustafa, njol Makka yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mubinul huda li salikina mahajjatan. Muhammadul Mustafa wa asdahu man yamshi ala al ardi lahjatan Mustafa. Kenn du yonen ba. Canaba nga naan yonen bi xutima silku nabiyuna bahjatan. Suñu yonen bi nuy way lahul xurbu min dunil wara wa lahul xubbu, lu way jàpp na bee ko gën. Ala
kulli fan falala fan.
Bakk naa la mu Abdallah yaa leen gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kañ naa la, way naa la, jooy naa la, jàmba naa la, yonent Yàlla Mamadu. Bëgg dem aljana boobu yonen, sopp dem aljana, ziyaara dem aljana, yaaram doomu yaaramoo yonent Yàlla Mamadu. Xol bu sopp yonent bi wi yaram jomb na jaanama. Bilay haramun alay naaron xalbuna bo cey nun fu ni jële.
Mbaa fu ñuy déggee te ku mel ni Tawa Balaay Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nit bu ñëwee ci kër danaan asalaamu aleykum. Loolu dong lañ doon def. Di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di jaajëfal nag télévision yi nga xam ni ñooy télévision kër Maam Amary Ndack Seck, muy Thiénaba TV ak Thiénaba 24. Di leen jaajëfal ndax dañoo toll nag ci jamono yi siiwal ku nekk li nga am. Waaw, te damay faral di wax ni réew mi lambi coow la, ku noppi ñu gañe la. Mame Bakar, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di santaat Yàlla mi ñu mayoon ñu daan fekke bis bi ayow di ko bokk ak yow. Yàlla mayaat nag ñu fekkewaat ko. Dafa naa diggante daaw ak ren lu bari dem na fi. Kon ña dem seen yaafus yóbbu leen, sunu jàmbaar bàyyiwuñ fi. Looloo neex Yàlla. Xanaa ñu sañ koo ñaanal mu bàyyi ñu, ñu àndaat ko édition yu bari ci barke Seydina Mohamed, ba nga jël ko jébbal ko sa njaboot ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi amaan mbégte bu baax, ngay sëriñ di xarit di soppe. Defe naa ni doyoon na sëkk jëmm ji di Mamadou Mansour, wax naa ko. Defe naa ni ñun dañoo am ñaari salaatul fatiha, muy salaatul fatiha bu jógee ci Mame Momar Talla Seck, góor gu mag, jaar ci Mame Madiodia, egsi ci Alaaji Ousseynou Buub ak Alaaji Mokura ak ñi nu jur, ak beneen salaatul fatiha boo xam ni Maam Ñàkkur Sarr sa maam moo ko jox Maam Yelli Bey, mu jur Maam Deele Bey, mu juraat suñuy baay. Kon cër ba nu am Thiénaba la ñu am Médina, te muy benn benn xadara. Kon yow, ñun ñëpp ñi sant bu fi daje woon fii, Yàlla na. Bi ci des nag, sa jikko bopp nga sopp ñu lool, amul lenn lu ñuy woote, muy man, muy Mansour, muy Bachir, ak lu mu xat-xat di nga ñëw ba gis ñu. Tey ku ne xam na ni Ngeer Malal sori na, fa lay fanaani, waaye bu fekkonte ni Tamba la, bu ma doon bàyyi benn bële lay bàyyi ndax suñu diggante ak yow. Kon dinañu ñëw bu Mansour mi dong wóor na ma ni bu fi yendoo def fi li nga bëgg lépp. Waaye nag suñu xërte ak suñu cër ci yow la ñuy jël ba mu mat. Moo tax dinañ ko ànd ba mu saf sap, fa ñuy dem soog faa dem. Maguette, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, suñu rakk la waaye xarit la. Waaw, di nuyu Mamadou Mara, maa ngi lay nuyu bu baax. Ñun li may faral di wax rek, bay wu ne am nga déem, te ku am néeg baay am nga néeg ndey. Suñu néeg ndey mooy kër Ndiaga Sarr. Moo tax fu nu fekk njabootu Maam Cheikh Ahmad Bamba, dañuy jàpp ne xalif général bu Thiénaba la ñu gis. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara yow it, di rafetlu say teewaay. Ah, tabaarakallah, moom taxuma koo miin. Mooy kan? Ah, Serigne Mamadou Sarr, di rakku Habib Sarr. Ah, kooku day xam naa gise bi xëy na bariwul. Waaw, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Waa, di la ñaanal. Defe naa ni yéen a bokk cër bi. Waaw, li yell ci moom rek moo yell ci yow. Di leen wax ne ñun daal amuñu lu dul yéen. Ñun waa Mbubeen yi, kenn ëpplewuñu ci yéen.
Loolu nag ñun xam nañ ko, waaye li ñu am ci yéen ñëpp jox ngeen nu ko. Habib, bu ñu dajee ci tali nii, su ma ko jikkee gis du ma gis, parce que day bu ma day taxaw sama wet, génn teraanga jox ma. Wax dëgg Yàlla, loolu dama leen koy seedeel. Defe naa yàggul dara ca buntu kër ma la ma romb, man xàmmeewu ma ko sax ak Mercedes am bu gris bi. Waaw, mais dafa daw ba ci raay ba arrièreaat. Ma demee sax am na keneen mu ñëw, mu ubbi buntu bi ni ma dama laa xàmmeel woon, lamba teraanga ju bari jox ma. Ma ne ko yow lii mooy yéene dëgg. Kon yéen noonu rek la, cër boobu lañ am ci yéen. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di la ziara, di ñaan bis bi daal Yàlla nañ ci dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilah. Mansour, nuyu nag suñu rakk yi nga àndal, mooy Babacar, waaye Baye Abdou, macha Allah, ak Mohamed Fall mi nga xam ne Yàlla la ko jox, tabaarakallah, di la wettali ñoom it saa su nekk. Damay wax ni benn wëñ mënul mbalaan, ku ko sàngoo da ngay liw. Xëy na fu mu fanaan wala fu mu yéen dañ naan ah Mansour toj na Medina Sarr rek, waaye la ca ginnaaw duñ ko tudd, te bu du woon la ca ginnaaw du ko mën a toj moom. Kon ñoom it am nañu jaajëf, waaye muy xale yu déggal Mamadou Mansour, tabaarakallah, yal na Yàlla sàmm leen te aar leen. Nuyu ñi fi ne ñëpp. Talla Niass, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziara, tabaarakallah, di la jaajëfal yow tamit. Kaddu yi ak nuyoo rek la woon ak seeg jàmm, tabaarakallah. Kon xanaa ah waaw, ma présenté, waaw, Mouhamed wax na dëgg, ma présenté rek ñi màndal. Defe naa ni suñu mag a ngi nii, muy Alxaaji Tamimu, macha Allah, waaye ànd nañu ak Mouhamed Bachir, ànd ak Talla Fall Mbuub, ànd ak Ndiaga Diop, ak suñu rakk ji Amadou Sall, nga xam ni moom fu ma jëm rek danaan ma oto baa ngoog. Man daal boo amee programme xëyatuma fenn. Ngeen ñaanal ma ko Yàlla, Yàlla na Yàlla may la ay oto ca musal ci ay oto. Bu ko defee Serigne Bakar, dañu doon wax asalaamaaleykum rek, waaw tam di ñaan nag bis bi Yàlla nañ ci dugg ci bismillah, génn ci am. Di la wax namit ni suñu mag woli mata mi ngi waaj di ñëw.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.